Ahmed Diop. Journal de la campagne, deuxième partie, après les éditions de 21h et 22h, du lundi au dimanche. Vous aurez écho de campagne, éclairage, web campagne, carte électorale, agenda. Présidentielle 2024, la RFM au cœur des événements.
RFM di géewal candidat yu élection présidentielle yu 24 mars 2024. Bés bu nekk ndaw candidat yi di weccoo xalaat ci seeni programme ak mbébét yi ni am pour réewum Sénégal. Géew bi bés bu nekk lay doon 15h jàpp 16h30 ci RFM ak Macoumba Bey.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen tànneef rajo Futurs Médias. Tey jii ñu fas yéene tàmbali kon ci programme mu géew bi, émission bi nga xam ne nag moom lañ jagleel débat ci élection présidentielle bi. Ñetti gan lañ ci fas yéene àndal, muy Bassirou Bey, moom moo fi tegal candidat Mamadou Lamine Diallo bu Tekki. Sëñ Bassirou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, Macoumba.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci wuy si gi ak Serigne Bamba Ndiaye. Bamba Ndiaye MSU lañ koy gën a xamee, waaye Benno Bokk Yaakaar la fi ñëwal, candidat Amadou Ba. Sëñ Bamba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Macoumba.
Ci kanam tuuti mi ngi ñëw, waaye dafa bloqué ndax embouteillage yi am. Mooy Mamadou Aw, République des valeurs, TAS 2024, Thierno Alassane Sall la fi toogal. Lu ma bëggoon mooy kenn ku nekk ma may la nga xuus ci sa programme mu candidat ba ñu xam lan la ëmbal réew mi ci yéene bu Yàlla dogalee mu jot ko. Mamadou Lamine Diallo Tekki, lan mooy ponk yi ëpp doole ci programme am boobu nga xamante ne nii moom la nas kon fas ci yéene teg Sénégal? Bassirou Bey.
Waaw, jërëjëf Macoumba. Avant tout damay nuyu mbokk auditeurs yi, di ziare waa Sénégal yëpp. Waaw, coalition Mamadou Lamine Diallo nag dafa proposer Sénégalais li ñuy wax agenda de redressement national, ñu koy wax ARN. Donc agenda boobu ñu ngi ko tënk ci ñeenti pilier. Pilier bi ci jiitu moom mooy li ñuy wax restauration des valeurs, maanaam ñu delluwaat ci suñu cëslaay, fexe ba nga xam ni cëslaay yi nga xam ne moom la Sénégalais yi am, muy ay valeurs démocratiques, ay valeurs sur la bonne gouvernance, ñu indiwaat ko, tegaat ko ci penc mi. Beneen bi mooy ñu réconcilier Sénégalais yi ak les institutions, comme niñ ko gisee avec la justice, avec l'Assemblée nationale, ak xew-xew yi nga xam ne mujj na fee am. Bari na ay yëngu-yëngu yu nga xam ni jàpp nañ ni ci ñàkk séparation des pouvoirs moom moo ko waral. Et puis beneen mbir bi mooy l'hyperprésidentialisme bi nga xam ni am na, muy président de la République bi nga xam ni dafa am pouvoir yu jéggi dayoo ba nga xam ni day nëbb sax yeneen institutions yi. Donc loolu aussi ñun dañ cee taxaw. Li ñuy proposer en premier mooy ñu réduire le pouvoir du président de la République. Beneen ponk bi mooy ñu fexe ba nga xam ni président de la République ci boppam moom dina mën a wuyu ci kanamu yoon. Donc loolu nag donte prévoiroon nañ ko ci loi yi nga xam ne moo ñu tënk.
Wuyu ci kanamu yoon même ci biir mandaam wala bu jeexalee.
Dañ koy tënk ak nu mu mënti demee. Parce que boo xoolee ci démocratie yu mag yi, am nañ ay nu ñu organiser woo ba nga xam ni am na jëfin yu nga xam ne bu ko président defee mën nañ ko sax wàcc ba pare mu wuyu ci yoon. Donc loolu yëpp dafa nekk lu nga xam ni Sénégal Waaw, am na, wax nañ ko mais leeraluñ ko.
leeral am na fii de.
Waaye amul contenu. Tey jii haute trahison, mënuñu la wax lan mooy haute trahison, définiruñ ko. Donc ñun li ñuy proposer mooy bu ñu jotee ci réew mi, ñu toog waxtaan ci ak experts yi, ñu définir lan mooy haute trahison, ñu délimiter champs yi ba nga xam ni véritablement dinañ mën a encadrer cette institution ba du mën di def yenn yi bay nërmel suñu démocratie. Ponk bi nga xam ni moom moo ci topp muy lu am solo, ndax bu ñu xoolee réew mi, économie bi dafa dellu ginnaaw. Dañoo yor économie bi nga xam ni dafa extraverti, importation yeeg exportation yi, balance commerciale bi dafa xaw a doy waar. Beneen affaire bi mooy le taux de chômage, muy lu nga xam ni dafa jéggi dayoo. Yenn saa yi ñuy wax di def ay analyse sax, di xaw a di nëbbu tuuti situation économique pays bi nga xam ne moom mooy expliquer en grande partie ruée bi nga xam ne xale yi ñu ngi ko am ci dem ci bitim réew. Donte amoon na fi en 2000 depuis 2005 commencé di développer, benn instant ñu jëloon ci ay mesures mu xaw a wàññeeku, mais buñ gisee tey li xew avec Nicaragua bi ak peut-être ñi nga xam ne dañuy jaar ci géej gi, ñu ci xamuñu sax ñaata Sénégalais lañ ci ñàkk. Donc yu mel noonu, jàpp nañ ni économie bu sooxe moom mooy base bi, parce que bu économie bu doon dox normalement, Li ndaw yi am liggéey, du ñu xalaata traverser océan Atlantique bi ba naan dañuy jéggi ci beneen boor. Donc ñun dañoo jàpp ni réew mi dafa toll fu nga xam ni dañoo war a dem ci industrialisation. Industrialisation nag day indi leneen ci Sénégal, day indi beneen doxalin ci Sénégal, day changer doxalin yi nga xam ni ay doxalin de mal gouvernance la, parce que liggéey la, du lu yomb. Te ñun dañoo jàpp ni dañoo war a jublu ci liggéey, génn ci tappale bi, te ci loolu la ñuy woo Sénégalais yi. Te jàpp nañ ni stratégie yi nga xam ne identifié nañ ko, waxtaan ci ak Sénégalais yi, waxtaan ci ak experts yi, waxtaan ci ñëpp ñu nga xam ne ay acteurs lañ, jëmale ko ci luy defaraat économie sénégalais bi, war nañ ci taxawaat bu baax. Ponk bi nga xam ni moom moo mujj, muy quatrième pilier bi, mooy suñu ubbeeku ak àdduna bi, ndax dañoo ne ci monde de mondialisation. Sénégal, au-delà de bu ñu demee ba assurer li nga xam ni moom la ñuy wut, muy autosuffisance, dem ba nga xam ni Sénégal dina mën a téye économie am ci loxoom, am na ay jëflante yu nga xam ne dañ koy jëflante ak àdduna bi. Donc loolu aussi war nañ ci taxawaat, fexe ba nga xam ni suñu privé bi dañ mën a compétir au niveau international, fexe ba nga xam ne aussi privé bi nga xam ne dafay nekk, bu ay étranger ñëwee, ñu mën leen aussi protéger ba nga xam ne duñ leen mën a faagaagal. Donc loolu ci tënk mooy ñeenti poñ yi. Peut-être bu amee ay laaj, ñu gën a xóotal ci stratégie.
Dinaa xuus, dinaa ñëw léegi ñu faram fàcce, gën a leeral. Bamba Ndiaye, Benno Bokk Yaakaar, yaakaar naa seen programme génnagul ba nit ci mën cee jot, waaye PAP 3 bi, poursuite PSE bi dina ci doon cëslaay lu am doole.
Bàyyi, bàyyi ma wax la rek, c'est-à-dire suñu programme en kay génn na, yaakaar naa bu ci kanamee tuuti rek, fekki waxtu.
Ok.
Candidat bi dana taxaw leeral moom lan mooy programme am ci campagne bi. Boobu ba léegi ñun ñu koy laaj, mais fii la ko war a defee, ndax campagne baa ngi nii di ubbi.
Moo tax man la génnagut.
Voilà, jot na. Non, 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 man dàquma li nga wax. Effectivement, dama ne léegi nag jot na. Mu taxaw ne lii mooy sama programme.
Yaakaar naa woote nañu ndaje sax jamono ji.
Aha, am na sax yu mu jot a wax. Waaye tey dina leeral lépp. Ñëpp dinañu xamandoo lii programme bi muy proposé. Yow da nga ma laaj programme, xam nga élection lañ nekk, élection présidentielle. Ñun ñaari mbir lañ yor: dañu yore programme, dañoo yor candidat. Candidat bi it, et yaakaar naa ne Sénégalais yëpp ànd nañ ci ne bu dee profil, moo gën a baax le profil, te daanaka kenn mënu koo gam-gamle ak beneen candidat, ndax li ñuy seet ci kilifa ci Sénégal, ñett yi génnul ñett yi: mooy mu doon ku noppi, mooy mu doon ku teey, mooy mu doon ko am jaar-jaar. Waaw, noppi ak teey dafa baax ci kilifa, ndax dal googu moo koy may ku mu war a déglu mu déglu la, lu mu war a def mu def ko ci jàmm, mu jur jàmm. Waaye boroom wax ju bari, lu ñor mu wax, lu ñorul mu wax, xuloo bu ne mu xuloo ko, kooku du li ñuy taamu ci kilifa. Te ñun Yàlla dimbali nañu ba suñu candidat ñëpp ànd ci ne bu ñuy wut ku noppi, ku teey, ku dal, moom la ñu war a wut. Te itam mu boole ci doon ku am ay jaar-jaar. Bu dee état bi, daanaka poste stratégique yi nga xamante ne fa la ñuy xame liggéeyu état yëpp jaar na fa, te def na fa liggéey boo xamante ne ñëpp ne nañ ko bon. Kon jaar-jaar, li tax jaar-jaar am solo mooy jaar-jaar mooy jur ñaar: benn bi xam-xam, xam-xamam kenn nattable wu ko. Beneen bi mooy mën a liggéey. Mën a liggéey itam kenn nattabli ko, parce que poste yi mu jaar yëpp, yaakaar naa ne président de la République rek moo ko dese.
Bu mënoon a liggéey, nit ñi dinañ dugg gaal yi di dem.
Ah kay, ah kay, bu mënul woon a liggéey, fi mu jaar yëpp du fa jaar ba agsi fi mu agsi. Ku mën ñi mënul woon a liggéey daana nañ bu yàgg. Ku ci ndekk jaar fi mu jaar ba agsi fi mu agsi, dangaa mën. Boo mënutoon doo fi agsi. Kon boog loolu mooy li jëm suñu candidat. Kon ñun d'abord, ñun candidat la ñuy proposé nit, li ñuy proposé Sénégalais yi, nde leen diw mi dañoo bëgg ngeen seet ko, ñun yaakaar nañu ne buñ ko defee suñu président réew danañu jig. Loolu moo jiitu ci li ñuy wax. Leneen li nag mooy ne moom mi ñu def suñu candidat, ah, am na yéene ci réew mi, yéene boo xamante itam ñun ñi bokk Benno Bokk Yaakaar dañ ci ànd ak moom. Loolu mun naa la cee jukkil tuuti. Nee naa la sax moom mooy taxaw wax lan mooy ay mébétam, waaye mën naa la ci jukkil tuuti.
Li ma la ciy jukkile mooy moo wax moom ban jamono la agsi. Dafa mel ne dañoo tegale ñetti étape daal. Dafa mel ne président Ablaye Wade, man toujours mooy wax ci alternance l'an 2000 lay départ, ndax yaakaar naa ne mooy tournal bu mag bi. Président Ablaye Wade dafa ji daal defar bi ñu doon defar réew mi, mooy li ñuy tuddee émergence. Xam nga ci moom la tàmbalee woon. Bi mu ñëwee dafa ji, toppatoo li muy ji ba tàmbalee bay, jógee fa jox ba Macky Sall jël. Macky Sall bay na, sàmm na tool bi, golo yi duggoon ci tool bi pour yàq itam génne na leen tool bi, toppatoo na ko ba tey tool bi naat na, ba ñu toll ci jamono joo xamante ne war nañoo xalaat góob. Xam nga bu ma la waxee loolu rek nga xam ne dama la misaal ne ñu ngi 2024, mooy année bi ñu bëgg Amadou Ba jot ci réew mi nekk président du Sénégal, mooy itam année bi nga xamante ni li ñu liggéey at yi yëpp mu ànd ak Macky Sall di ko liggéey ci mbiru pétrole beeg mbiru gaz yooyu yëpp, xéewal yi ñu ci doon yaakaar, incha Allah ren lay tàmbalee ñëw. Kon ñu war a tëral programme boo xamante ne mooy ànd ak jamono ju bees boobu, moom laay tuddee ñetteelu jamono ji. Jamono ji jaar na fi, jamono bay aar tool bi jaar na fi. Bu ñu àggee nag ci jamono joo xamante ne tàmbalee witt la ak tàmbalee xewlu itam, war na noo wax la ñuy teg. La ñuy teg nag lu bees lay doon, ndax kuy witt ak kuy séddale ñëpp mën a xewlu, nu muy liggéeyee du bokk ak kiy ji, du bokk ak kiy sàmm tool bi. Kon lu bees la Amadou Ba di indi, waaye lu bees loolu dafay tegu ci li jiitu woon, maanaam da koy continuer, day continuer li jiitu woon, waaye nag du defaat li fi nekkoon.
Est-ce que mën nga maa leeralal nan la sàmmee tool bi ba dàq golo yi?
Bakkan?
Nan la sàmmee tool bi dàq golo yi?
Ne Macky Sall sàmmee tool bi ba dàq golo yi. Waaw, loolu naa ci dellu si après, mais boo moyee comme da nga ma laaj ci programme bi.
Non.
Ma daaneel ci programme bi, après ñëw ci loolu.
Waaw.
Donc jamono jii ñu nekk, Amadou Ba li muy jiital, Macky Sall sàmm tool bi mooy, jox naa la ci benn misaal, mooy pétrole baa ngi woon fii, gaz baa ngi woon fii, waaye exploité wuñ ko. Jéego yim ci def yëpp ba ñu mën ko exploité, ba yaakaar ne ren dinañ tàmbali jot ci alalu pétrole bi ak gaz bi, loolu soxlawul ma koy leeral, ndax ñun ñëpp fekke nañ ko, seet sedd nañ ko. Golo yi yaa ma gën a xam, waaye fi ñu toll nii, comme dañoo dugg ci campagne, ñun toppatootuñu golo yooyu, parce que golo yooyu lijjanti nañ leen. Ñun fi ñu toll nii, leen dong moo ñu soxla, mooy toog fu mel ne fii di wax sénégalais yi di ñu déglu, ñuy wax ak ñoom, ndax ñoom moom seeni carte te ñun seeni carte la ñuy soxla, seeni carte lañ leen di ñaan. Donc ñun wax boo xamante ne jëmul ci sénégalais yi ngir ñaan leen seeni carte ñu may ñu ko, bon, dinañ ñu ko jégal ba après bu ñu jàllee, après dañ tàmbaliwaat polémique yeeg waxtaan yu neex yeeg yooyu yëpp. Kon Amadou Ba dafay tëralaat priorité yi. Priorité yi amoon muy defar infrastructure yi, fexe ba exploiter gaz bi, fexe ba defal tali yi, voie de transport yi, fexe ba gën a yaatal courant bi ci réewu kaw yi ak yooyu yëpp. Loolu Macky Sall daanaka du deful lépp, ndax loolu du sotti mukk, waaye li ci ëpp def na ko. Jamono jooju nag nit ñi amoon nañu ay soxla yoo xamante ne bëgg nañ ñu fajal leen ko, ba ñu bari sax ñu ngi naan waruñoo defar réew mi, waaye dañoo war a defar waa réew mi. Waaye lu ne rek dafa am fu muy jote. Dañu tolloon ci jamono joo xamante ne bu ñu defaral réew mi, duñ mën a defaral waa réew mi. Tey nag àgg nañ ci jamono Amadou Ba, mooy jamono ja nga xamante nag li ñuy jiital mooy def ci waa réew mi, maanaam def ci nit ñi. Moom la ñu naan remettre l'humain au centre de toutes les priorités. Loolu lañ ko waxee ci français.
Parce que yéen dañ leen a xase ni da ngeen a defar Sénégal, mais defaru leen Sénégalais yi.
Déedéet, loolu ma jàppee wu ma ko xas. Parce que nit ñi itam dañuy wax seen soxla. Xam nga boo tollee ci bay te ñor léegoo, ñu xiif sa njaboot ji, ñu xiif ci sa njaboot, buñ la nee xiif nañu, doone dañ lay xas, dañoo xiif rek. Te yow àggagoo fa nga mën a góobe jox leen ñu lekk. Kon loolu dañuy nangu ne àdduna moo tuddee noonu. Donc
Waaw.
Loolu.
Waaw.
Li ma la wax nii.
Taxawal, taxawal tuuti. Mu waaw, tam may ma tuuti rek mu sëñ Bamba, dinañ dellusiwaat. Da nga am temps bu doy bu soobee Yàlla, ñu ngi fi ba 17 heures incha Allah. Bassirou Bey, yow mi fi toogal Tekki, candidat bi di Mamadou Lamine Diallo. Léegi dama bëgg nag xam yéen nan ngeen fas yéenee liggéeyee ci wàllu chômage ba wàññi ko bu baax a baax Sénégal, ba nit ñi yëg ni wax dëgg Yàlla nit ñaa ngi tàmbalee am xëy.
Waaw, balaa boobu, xam nga dafa laal lu am solo, parce que mu ngi wax ci lu nga xam ne dafa soxal réew mi, ndaxte boo xoolee jamono bii ñu toll, dañoo dugal Sénégal ci guuta ci côté yëpp, ci côté politique bi. Am na sax terme yoo xam ne man duma ci jaar, parce que jàpp naa ni ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te jàpp naa ni comme ay kilifa lañ, war nañoo fexe ba nga xam ni réew mi dinañ mën a politique, def débat d'idées, di ko teg ci ay propositions te bañ a dugg ci yenn yi. Donc bu fekkee ni ñoom li ñuy proposer mooy li nga xam ne moo fi am fi mu ne nii, gone yi di dem ci gaal gi, ñu naan ñun nañ xaar góob ñëw, yaakaar naa bis bu ñu ubbee sàq yi nañ am lu ñu naqari, parce que li ñu gis tey, parce que boo bay, booy bay sax, bu jógee ba tokkoor nga xaw a am tuuti xel mu dal, xam ni voilà, mbir mi meññ na, nga mën a xaar ni mbir mi peut-être boo ko bayee, bu dee gerte la wala bu dee dugub la, nga góob ko, amaana di nga am li nga xam ni moom nga ci xalaat. Mais bu ñu gisee, bu ñu tuddee wàllu pétrole ak gaz, déjà commencé guñ ko ak scandale yi ci am yëpp. Donc jàpp nañ ni mal gouvernance bi nga xam ne moom moo ci ne, buñ ci jógul, bu ñu demee ba production bi commencé, dinañ am lu ñu metti comme ni mu dalee yeneen réew yi. Jàpp naa ni bu fekkee ni rek ci xam-xam rek lañ ko teg, gis nañ li xew ci réew yi nga xam ni fa la pétrole am, gis nañ li nga xam ni moo am ci réew yi nga xam ni fa la gaz am, gis nañ système de mal gouvernance la mu fa indi, gis nañ jëfin yi nga xam ni yenn autorités yi ñu ngi koy def, di jël di def seen gafaka, askan bi di dellu ginnaaw. Fii ci Sénégal rek, bu ñu xoolee li xew à Kédougou avec l'or, gis nañ li fa xew. Depuis combien de temps ñu ngi ñuy wax ni que or bi bis bu génnee, or bi bis bu génnee, kan moo ko mës a gis? Man dem naa ci juro yi, mais boo fa demee, la nga fay gis déjà ci mode de fonctionnement rek dafa jéggi dayoo. C'est comme si dañu bàyyi jungle quoi, ku nekk di def lu la ne. Donc loolu état doxewul noonu. Ci kaw loolu, ci li mu wax, ñun dañ ci jël ay mesures d'urgence yoo xam ne jàpp nañ ni bu ñu jotee réew mi, ci loolu la ñu war a njëkk a taxaw. Bi ci jiitu mooy ñu apaiser le climat politique, c'est-à-dire le climat sociopolitique. Tey, depuis 2021, installé nañ pays bi ci jokka jokk jokk, nu ñu koy waxee sax, jokko, voilà, gaañante, saagante, waxante lu ñaaw. Boo duggee ci réseaux sociaux yi, ñun ñi nga xam ni on est dans les médias sociaux, gis nañ la fa am. Nit ñi mënatuñoo wax sax ñaari baat.
Loolu ñoom la waa benn.
Ñoom ñoo ko fi indi.
Nuñ ko fi indee?
Ñoom ñoo ko fi indi, parce que ñoom ñoo indi débat de personne ci penc mi, alors que débat d'idées lañ doon xaar ñu indi ko fi. Seen premier mandat, ñu ngi doon wax ni que opposition bi dañoo nul, ainsi de suite. Ñun boobu lañ commencé di leen poser ay questions. Semaine bu ne ñu laaj leen les questions Tekki, mosuñu cee tontu. Buñ ci tontoo, ay saagalee doon, ay dénigrement, ainsi de suite. Donc jàpp naa ni ñooñu débat d'idées yëkkatiwul leen. Beneen mbir bi mooy foo leen waxee rek pour polluer l'atmosphère, pour polluer le débat, chaque fois ay débat de personne. Te jàpp naa ne ñun, en tout cas ñun les jeunes conscients yi nga xam ni jàpp nañ ni réew mi dafa am fu ñu ko war a yóbbu, jàpp nañ ni dañoo war a changer de paradigme.
Waaw, d'accord. Léegi chômage laa la laaj.
Waaw, wàllum chômage bi ci laa doon ñëw sànq. Sànq ci sama njëlbeenu wax, maa ngi lay wax ni dañu bëgg a industrialiser dëkk bi. Industrialisation nag, intégré lañ bëgg, c'est-à-dire tey am nañ ay secteurs yu nga xam ni comme l'agriculture. Boo xoolee li ci xew ci wàllu gerte bi, ci wàllu anacarde bi, ci wàllu ceeb bi, ci wàllu tomate bi, ainsi de suite. Boo duggee ci ñaay bi, gis nga la fa xew. On a ay problèmes yu nga xam ni booba léegi ñu ngi wax ne ñu ngi ciy indi ay saafara, ba léegi dara saafarawu ci. Ñu ngi ñuy wax autosuffisance, ba léegi gisuñu ko. Boo leen waxee sax ci ceeb bi, ñu ne la ci ceeb bu dijj bi am nañ ci autosuffisance, mais beneen bi moom léegi fàtte nañ ko, alors que dañ ni woon dañuy am autosuffisance en riz. Ñun dañoo jàpp ni dafa am ay bases yu nga xam ne dañ ko réglé wul, mooy le système agricole. Dañu war a am politique agricole bu taxaw. Boo leen ko laajee, ñun la noo am nañ ko. Boo leen la ana politique bi, ñu lay wax ay projet. Projet lañ lay wax, projet, alors que nous on parle de politique, de stratégie boo xam ni day yor ay programme, am ay Englobé lépp, nga xam ni day laal dans le mécanique, day laal sax industrie bi, parce que même tey wàllu mbay mi, bu fekkee dañoo bëgg a maîtriser par exemple mbayum dër bi tey, il nous faut la maîtrise de l'eau.
Englobé lépp quoi.
Mais maîtrise de l'eau mënoo ko def te amoo un système Industriel bu nga xam ne moo lay produire jumtukaay yi nga xam ne moom nga soxla pour maîtriser ndox bi, pour mën ko génne, pour mën ko stocker.
Mais ñoom seen politique de souveraineté alimentaire bi doonut li ngay wax nii.
Déedéet. Ñoom ci ay slogan rek la ñu dox. Slogan la ñu dox, bu ñu dóoree benn affaire un an, 2 ans, bon, mu giif, après ñu jël beneen. Donc ci loolu lañ nekk. Malheureusement, boo gisee résultat yi nga xam ni moom lañ présenté, mais ba léegi Sénégal dafa dellu ginnaaw. Tey boo jëlee par exemple lu mel ni Sonacos, ñu ngi koy nërmel, ñu ngi ñuy delluwaat ci pacte colonial, fexe di jëlaat gerte gi di ko jaay chinois yi. Te loolu, wax dëgg Yàlla, Sénégal gisu amu ci njariñ. Li nga xam ne moom mooy li baax.
Xanaa njariñ li mooy baykat bi jaayee lu gën a seer.
Baykat bi da cee perte, c'est-à-dire tey boo defee analyse économique, baykat bi da ciy perte. Parce que chaîne de valeur la. Ñun bu fekkee ci benn maillon rek lañ nekk, yeneen maillon yëpp étranger ñoom ñoo ci gagné, parce que bu ñu transformer produit bi, chaque maillon dafa am une valeur ajoutée bu nga xam ne ñoom ñoo koy gagné, ñun duñ ko gagné. Donc et puis beneen affaire bi mooy ñoom ñooy conditionner prix, alors que marché bi moo waroon a conditionner prix bi.
Ah, mooy loolu marché di.
Non, ñoom ñooy fixé.
Ah d'accord, c'est
Waaw, ñoom ñoo koy fixé. C'est pas le marché. Donc li ñuy def.
Waaw, mais c'est juste de manière symbolique ah.
à la limite À la limite, oui.
Prix plancher la ñuy fixé.
Day indi beneen problème bu nga xam ni peut-être bu ñu duggee ci analyse bi dinaa ko indi économiquement. Mais à la limite, bu fekkoon ni sax baykat bi avant muy bay mun na xam ni que prix bi moom fii la jëm, bu boobaa moom dina xool nan lay def ba mën a bay. Mais bàyyi ba nga bay ba pare ma soog a ñëw ak prix, forcé la ko en quelque sorte. Bu fekkee da ngaa bëgg a jaay sax, bon, am na nooy def, peut-être denc gerte gi ba benn instant nga donc jéem a xool noo ko jaayee ci marché yeeg ainsi de suite. Loolu moo fi am, alors que dafa war a nekk lu leer. Gis nga, une stratégie dafa war a clair ba pare, dafa war a leer ci bopp doomu aadama yi ñi ngi koy jëflanteel, muy baykat yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci diggante bi aussi, mu leer seen bopp. Secteur yi nga xam ne mooy secteur agricole, au fait dañ leen a joxuñu leen gëdd bi nga xam ne moom la ñu war a am. Te boo leen laajee, ñu ne la Sénégal ci foofu lañ ko mën a teg. Léegi sax changé nañ, nee nañ léegi ci pétrole beeg gaz bi fa la ñu war a teg Sénégal. Te ba léegi ñoom mënuñu la wax stratégie bu leer boo xam ni nañ ni Sénégal xaalisam bi bu génnee fii lañ koy jaarale en terme de stratégie d'intervention pour que Sénégal mën cee gis boppam. Donc ci tappale lañ ne, ci pilotage à vue lañ ne. Ñun nag li ñuy woo Sénégalais yi mooy ñu jëlaat planification, teg ko fa mu war a nekk, ñu bàyyi pilotage à vue bi. Lu ñuy def, ñu xam njeexital bi lan la, ba pare ñu koy suivre, di def évaluation yi. Ñi nga xam ne saa nga muy wax di wax Amadou Ba.
Yow yaa ngi koy tontu te mën nga war a tontu. Li ngay wax nii dama cee Déedéet, dama lay laaj.
Sénégalais yi lay waxal.
Li ngay wax nii dama cee gisut luy jur am xëy man. Sa Intégré bi.
Industrialisation. Industrialisation.
Intégré.
Industrialisation planifiée. Dama ne la industrialisation planifiée mooy ñu xam fan lañ jëm, génn vision bu leer. Suñu paree ci loolu, am na ay secteurs yu bari yu nga xam ni identifier nañ leen, ñu fas yéene ko liggéey.
Wax ko.
Ci laa jëm, moom laa xam. Tuddal naa la sànq ceeb bi, tuddal naa la gerte gi, tuddal naa la anacarde, dugg ci ñaay bi, oignon bi, pomme de terre bi ak yeneen ak yeneen yu nga xam ni peut-être dans la campagne nañ ko gën a développer. Bu ñu demee ci zone yooyu, incha Allah, ñu fexe ba nga xam ni au-delà de la production, ñu teg une transformation bu nga xam ni dina mën a jël emploi de masse. Parce que gis nga, usine moom moo tax dëkk di am emploi de masse. Boo gisee gone yi di daw di dem Europe wala ñuy daw di dem Canada ak feneen, la fa am mooy parce que dafa am ay industrie yu nga xam ni boo fa demee, boo fa toogee benn weer, 2 weer, di nga mën a am xëy boo xam di nga mën a dem di suturaal sa bopp. Loolu nag lañ bëgg mu am fii ci réew mi. Dina dimbali ndaw yi, dina dimbali éducation, parce que dinañ xoolaat un peu la formation professionnelle, nan lañ koy adapté ak l'industrialisation. Mais aussi dina dimbali baykat bi, parce que dootul soxla di dugg di topp luuma yi pour mën a xool prix bu baax pour mën a jaay gerteem, te yenn saa yi sax mu am ci ay perte. Donc loolu daal laa jàpp ni ci lañ war a intervenir. Débat yi foofu lañ ko war a teg, ñu indi proposition yi, ñu teg ko, ñu xool véritablement lan moo ci gën a pertinent, lan moo ci gën a faisable, sénégalais apprécier, ñu xool sénégalais yi ci ban ay yoon, xàll yoon lañ leen mën a teg pour mën leen a génn ci situation bii nga xam ni metti na trop, parce que sénégalais sonn nañ. Économie bi mu ngi nërmeelu. Tey boo duggee ci dëkk bi, ay secteur informel moo fi ne. Gars yi dañuy, boo gisee rek mouvement bi matin ak soir ni muy demee, nga xam ni réew mi doxul.
Waaw, mais man li ma bëggoon nga génneel ma formule ni ma Mamadou Lamine Diallo bu toogee, secteur sangam nangam la ciy def, mu jur nangam tant de milliers d'emplois. Loolu amu leen ko yéen?
Waaw, loolu duñ ci mën a ñëw léegi parce que ci biir campagne Si, am nañ ko.
Yéen tam génn léegu leen daa.
Mais dafa am, dañoo am stratégie de communication.
Waaw, bu ngeen ko amee
Donc dafa am lu nga xam ni aussi.
Très bien.
Communication da nga koy def heure ba mu jotee ak ba mu waree ak fa nga ko war a jaarale. Mais li ñuy présenter Sénégalais yi mooy axe yi, ñu xam ñun fan lañ jëm. Maintenant su ñu demee ci débat yi.
Waaw, mais xam nga campagne bi ubbi tamit, ñu ne la nooy faje chômage bi, nga naan damay am stratégie de communication, loolu tamit du wax.
Non, wax la, parce que xam nga liggéey dafa am yoon. Tey mënoo ñëw nga jël mécanicien teg ko ni ko kaay def émission bi. Peut-être am na éthique ak déontologie bu nga xam ne laaj na ko pour mu mën ko joxe. Tey su ma indee débat chiffre fii, peut-être man maa fii ne di wax ay chiffres rek, mais ñoom ci leneen la ñuy wax, parce que ñoom seen programme.
Non, moom du wax ci leneen, ci li ma ko laaj lay wax.
Léegi ñun jàpp nañ ni li nga xam ne moom la ñu war a njëkk a régler bu ñu yegsee mooy wàllu géej gi. Tey gis nañ li fi ne. Ñu ngi spolier suñu géej gi, ay bateau di ñëw di ko yóbbu.
Napp gi.
Napp gi, loolu déjà dañ koy dakkal, li ñuy wax trafic dañ koy dakkal.
Maanaam du ngeen signé ti licence de pêche yi quoi. Du ngeen
Am na ay licence yu existé.
Accord ba accord.
Waaw, am na ay accords yi nga xam ne existé na, mais ci biir loolu dafa am ay trafic yu nga xam ne am na ci lu ci demee ni ñu jël bateau chinois ngénte ko sénégalais, ba pare dugal ko ci géej gi, day mel ni sénégalais moo koy exploité, alors qu'en réalité chinois yi ñoo koy exploité, ainsi de suite. Donc li ne ci géej gi te nappkat yi ñoom ñoo koy waxal seen bopp, ñoom ñoo koy gis di ko filmer, di ñu jox source yi. Loolu il faut ñu régler ko, parce que bokk na ci point yi nga xam ni moom mooy gën a dëgëral xale yi nga xam ne ñu ngi dugg ci géej gi, parce que xale yi bu ñu amul lu leen yóbbu, du ñu dem. Gaal yi bu ñu toogee mënatuñ cee génn. Li ñuy def mooy jéem a transformé wu nekk ay moyens de transport pour yóbbu xale yi ci waaxi Europe yi. Donc il faut ñu jóg ci loolu.
D'accord.
Beneen mbir bi nga xam ne il faut ñu taxaw ci daar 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 mooy affaire Sonacos bi. Parce que ñoom ci taxawaay bi ñu taxaw mooy rey Sonacos, te jàpp nañ ni Sonacos dafa utile ci Sénégal. Gis nañu ni mu daan def ci région yi nga xam ne am na fa, gis nañ économie bi nga xam ne mu ngi ko fa doon créer.
Nuñ koy reyee te at mu ne ñu jox ko 50 milliards?
Parce que ñu ngi ci ay problème, mais booba léegi jëluñu mesure yu nga xam ne.
Parce que problème bi problème mu marché la. Yow yaa fi tudd léegi marché. Marché bi mooy jënd loo xam ne moom mënu koo jënd.
Problème bi sax nekkul foofu. C'est-à-dire aujourd'hui Sonacos dañu war a xoolaat usines yi ci boppam, c'est-à-dire perte yi dafa bari.
Waaw, parce que machine yee màggat.
Mënoo di Entretenir. Gis nga, boo yoroon oto bu def 25 ans, 30 ans, nga bëgg di ko entretenir, nga dem jëndi oto bu bees moom moo ko gën, muy mën a daw, doo yàgg ci mécanicien, ainsi de suite. Loolu mooy productivité. Mënoo jël lu nga xam ni daanaka usé na, nga bëgg di ko di fatt ay turu. Je pense que il faut que ñu xoolaat la Sonacos, ñu dooleel ko.
D'accord.
Bu fekkee ni chaîne de production yi dafa am ay dysfonctionnement, ñu renouveler ko, bu ko defee ñu mën a avancer pour Sénégal mën ci gagner.
Bassirou Bey moo fi toogal waa Tekki, Mamadou Lamine Diallo mooy seen candidat. Bamba Ndiaye MSU moo fi toogal Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba mooy seen candidat. Ci wàllu xëy mi, ndaw ñi laa bëgg ngeen wax ñu yéen lan moo ci seen mébét.
Waaw, jërëjëf. Foofu laa toll woon, parce que dama ne léegi lu bees li ñuy jàll, li ñu bëgg, chapitre bu bees bi ñuy bëgg ubbi ak Amadou Ba mooy di jiital soxla nit ñi, soxla waa réew mi. Ginnaaw bi ñu jiitalee woon boobu ba léegi defar bi ñu waroon a defar réew mi, maanaam bay bi ñu waroon a bay, toll nañ foo xamante nag léegi dañu war a jublu ci nit ñi bu ñu bëggee àgg fa ñu jëm. Nee naa la ba ñu déparé du tey, waaye nag ay jéego la. Jéego bu ne da nga koy jox ak xam ba mat, waaye boo ca noppee na nga jàll ci jéego bu bees. Tey jéego bu bees bi ñu nekk, dama ne liñ ci jiital mooy nit ñi, te nit ñi itam liñ ci jiital mooy ndaw ñi. Ndaw ñi du chômage rek de, du question chômage rek, formation professionnelle ci la bokk, maanaam jàng métier ci la bokk. Kon ñun duñu taxaw rek ne dinañ fi dindi chômage. Boo demee Amérique am na chômage, boo demee France am na chômage. Ñun buñ ñëwee fii bëgg a campagne naan dinañ dindi chômage, kuñ ko wax mu xam ne itam loolu ay waxu caaxaan. Waaye dañ ne li jëm ci jàng métier bi, xale yi nga xamante ne amuñu métier, dinañu gën a yaatal, indi ay yu bees. Am na sax yu ñu indi ci formation professionnelle ci région yeeg yooyu, waaye am na yu bees ñuy indi yoo xamante ne dinañ gën a yaatal jàng métier mi. Te jàng métier mi itam dinañ ko def ci kàllaamay réew mi, maanaam di ko jàngale ci wolof, di ko jàngale ci pulaar, wala même di ko jàngale ci arabe pour ñi génn ci daara yi.
Pour langue bi bañ a doonati obstacle, ndax tey ñu bari seetlu nañ ne langue bi ñuy wax dafa doon obstacle ci formation professionnelle. Ñu ne kon loolu dinañ ko teggi, dinañ def ay école yuy jàngale métiers yi ci kàllaamay réew mi, yoo xamante itam dañuy nekk des centres de perfectionnement pour ñi nga xamante ne dañoo dem jàngal seen bopp lu mel ne mécanicien wala yooyu, ñu dugal leen ci école, jàngalaat leen ak outils yu bees yi, informatique beeg yooyu yëpp, ba seeni xarañte ak seen mën a liggéey yokku ngir ñu mën a gën a jariñu ci seen métier. Loolu ci la bokk. Xam nga chômage moom, li ko mën a wàññi mooy liggéey am. Liggéey nag li koy indi mooy ñu développer mbay mi, développer industrie bi. Loolu dinaa ci ñëw, mooy troisième point bi, mooy li ñuy tuddee prospérité, mooy le troisième P, ndax ñun suñ programme bi ñetti P la. Troisième P bi mooy prospérité, mooy naataange. Dinaa ci ñëw léegi. Kon chômage, xeex chômage bi, développer njàng mi, formation professionnelle am na njariñ, waaye itam dimbali xale yi ci seen bopp, dimbali leen ci seen bopp comme ni ñuy dimbalee jigéen ñi. Xam nga jigéen ñi dañ leen a jàppale, jox leen bourse familiale, ne leen lii day firndeel bokk bi ngeen bokk ci réew mi, donc am ngeen wàll ci alalu réew mi, wàll waa ngi nii, 3 weer yu ne boo leen demee ñu fay leen, jox leen ne lii seen wàll la ci réew mi. Loolu boobu ba léegi defal nañ ko jigéen ñi te am na njariñ, am nañ ci ndam, jigéen ñi seen xol sedd na ci ñi ñuy dimbali. Ñu ne xale yi itam war noo mën a am lu mel noonu, surtout que tey yaakaar nañu ne doole réew mi dana xaw a yokk tuuti. Kon loolu def nañ ci ay xalaat yu xóot. Candidat bi dana wan nit ñi moom ni muy def ba jeune bu ne bu amul revenu, jeune bu amul revenu, nu la état bi di dimbali.
Yow mënoo ñu ko wax, candidat bi moo koy wax.
Waaw, loolu moo la gënal yow, parce que moom mooy candidat bi.
Non,
Man duma candidat, mais man maa ngi lay wax. Maa ngi lay wax, xam nga loolu waxin la rek, bu ma la ne candidat bi dina gën a leeral, waxin la. Loolu rafetal la rek. Xam nga loolu boo demee ci réew yu mag yi, réew yi xaw a am doole, xam nga noonu la tëddee. Xale bu génnee nii amul liggéey, amul dara lu mu jàpp, état bi dina ko warlul dara ba keroog muy mën a def dara. Loolu ñu ne loolu peut-être du ñu mën a def lu tolloo ak li France di def wala li yeneen réew di def, waaye li réew mi àttan dañ koy tàmbali. Te loolu xalaat nee naa la def nañ ci ay xalaat yu xóot. Bu ñu weesoo février 2024, incha Allah, bu ñu weesoo élection yi, di nga gis ñu tàmbali koo teg.
Waaw, loolu de moom bu ma sañoon di nga ci xuus moom.
Waaw.
Mu nga ci xuus mu gën a leer moom.
Waaw.
Est-ce que day wuuteeg par exemple li ngeen seq ak secteur privé bi?
Déedéet, li ma la wax du secteur privé. Dama ne lu mel ne bourse familiale yi. Xam nga bourse familiale lan la? Solidarité la. Maanaam ñu ne yenn jigéen ñi yu am na coono bu tegu ci seen kaw ba mënuñoo faj seen yenn soxla yi, ñu ne am dañ leen jox li nga xamante ne mooy seen wàll ci xaalisu réew mi. Da cee war a am wàll.
Lu bokkut ak bourse yi.
Ma ne bourse familiale yi loolu la.
Ok, waaw.
Dama ne lu mel ne loolu.
Waaw.
Lu mel ne
Mais xam nga dafa am lu mel ni loolu ngeen seq ko ak privé bi, muy convention état employeur, loolu laa yaakaaroon sax.
Waaw, non, convention état employeur pour joxe ay liggéey la. Ñu koy subventionné. Waaye léegi waxuma loolu. Man bourse familiale laa la wax. Dama ne lu mel ne bourse familiale. Loolu dama ne def nañ ci ay gëstu. Def nañ ci ay gëstu. Ndax dañoo toll foo xamante ne et naataange bi ñu doon liggéey at yii yëpp, bu ñu tàmbalee góob war nañ koo tàmbalee séddale, séddale bu jub. Ku nekk gis ci sa bopp. Ku nekk gis ci sa bopp. Ndax foofu la réew mi toll. Loolu mooy jéego bu bees bi. Jéego bu bees bi ñu war a def ak Amadou Ba, jéego boobu la.
Sa P bi.
Ma teg ci ah.
Ma ni sa 3P, troisième P bi.
Waaye yow da nga bëgg pa dem ci troisième P bi, bàyyi ma, maa ngi ci peewu séddale bi.
Waaw.
Ah, maa ngi ci peewu séddale bi.
Mooy partage.
Waaw, partage. Bàyyi ma ci peewu séddale bi, ma yokk ci rek ne kon loolu mooy insertion sociale quoi. Insertion en France d'ailleurs dañ koy woowee revenu minimal d'insertion.
Noonu la ko français yi tudde. Li jëm ci protection sociale, couverture médicale universelle, mbiru retraite yi, parce que retraite bi itam lu jar a seet la. Boobu itam def nañ ci ay gëstu. Xam nga retraité yi sax yokkal nañ leen déjà ba yokk. Yaakaar naa fan yi ci ginnaaw ñu bari jot nañ seeni rappel te yokk nañu pension yi.
Ah, yokk yoo xam ne ay 2000 lay doon.
Waaw, mais yokk nañu pension yi te ñu bari jot nañu seeni rappel. Keneen ku fi nekkoon yore réew mi itam.
Mais IPRES daa am xaalis, dafa war a yokk bu baax.
Du def lu àgg ci li ñu def, te ay nit yoroon nañ fi réew mi te li ñu def defuñu ko, te li ñu def defuñu. Mooy comme bourse familiale yi rek, ña ko doon xeeb ba ñu tegee bourse familiale yi, ña ko doon xeeb naan lii du dara, ah, 25 000 mënoo sax jënd saaku ceeb. Ñooñu tey ñoom ñëpp seen programme def nañ ci bourse familiale, ne ñoom bu ñu faloo dañuy yokk bourse familiale yi, te ñoo doon wax ne bourse familiale yi baaxul. Kon ñooñu lii ngay xeeb nii itam, waaw, nañ dem. Yaakaar naa fu ñu demee fi feek at ñëpp dañ naan nañ ko yokk. Yow sax da nga naan nañ ko yokk, waaye kenn dootu ne baaxul. Kenn dootu ne baaxul, ndax nit ki bu demee ba gis, gis na.
Mos rek ba
Waaw, voilà, loo xamee nag dañ koy wax, ku nekk mën nga cee am sa xel ñaar, waaye bu ñu la wanee nga gis moom, gis nga.
Léegi may ma troisième P bi ba ma ñëwaat ci yow.
Waaw, bismillah.
Léegi sëñ Basirou, ci wàllu mbay mi itam bëgg naa nga gën a faram-fàcce nan ngeen fas yéene taxawoo baykat yi ba li xew bitim réew di xew fii, au lieu que li ëpp ci nit ñi nekk ci mbay mi te mënuñoo ragal nit ñi, mu doon dank bu tuuti boo xamante ne nii ñoom ñooy mën a bayal waa Sénégal liñ soxla ci maanaam variété yëpp, mu ci gerte gi, ci dugub ji, ci mboq mi, ci bësi bi, ci pataas bi, ba pare nag régler waale problème mu commercialisation bi. Kooku lu ci seen candidat naal muy Mamadou Lamine Diallo bu Tekki.
Waaw, loolu lu am solo la. Je pense que tey toll nañ fu nga xam ni, parce que gis nga régime yi fi jot a jaar, mécanisation lañ doon wax, de temps en temps ñu indi fi ay matériel séddale ko, mais li ñuy gis mooy du am impact ci agriculture bi. Donc ñun dañu jàpp ni loolu war nañ ko xoolaat, c'est-à-dire nan lañ war a def ba nga xam ni population yi dinañ mën a am matériel bi nga xam ni moom lañ soxla pour mën a toppatoo suuf si. Waaye suuf soosu tamit dafa bari ay problème, muy problème yi nga xam ni moo jublu ci wàllu foncier bi. Donc nan la ñuy def ba politique boobu aussi ñu xoolaat ko ba nit ñi mën a jot ci suuf si comme il faut? Am na lu bees lu nga xam ni peut-être jamono moo ko indi, muy ay étrangers yu nga xam ne ñëw nañ fi, ñu jox leen ay suuf ñuy bay, di ñu jaayaat sax ñun. Après di ko exporter. Loolu jàpp naa ni sénégalais yi mun nañ ko. Donc war nañ ci taxaw, fexe ba nga xam ni sénégalais yi danañ jot suuf bu doy, fexe aussi ba nga xam ni danañ mën a jot matériel bu doy. Ñu ñëwaat ci financement yi nga xam ni moom lañ leen di jox, ñu yombalal leen ko. Beneen mbir bi nga xam ni moom moo koy dooleel mooy ñun dañoo am li ñuy proposer, muy banque bu nga xam ni dañ ko bëgg a samp fii ci réew mi, nga xam day dooleel économie réew mi. Ñu jóge un peu ci, parce que boo xoolee taux yi nga xam ni dañ koy annoncé ak taux réel yi, différence yi nga xam ni daf ci am. Ñi ne ci wàllu mbay, jafe-jafe yi ñuy faral di am mooy bu ñu lebee sax dem jëndi matériel, pour ñu génn ci day xaw a sooxe. Donc loolu aussi nañ ci intervenir. Beneen mbir bi nga xam ni bëgg nañ ci intervenir mooy la maîtrise de l'eau. Maa ngi la koy wax sànq. Tey su fekkee ni dañoo bëgg a bay nawet, bay noor, il faudrait que ñu fexe ba am maîtrise de l'eau. Maîtrise de l'eau boobu nag dafa am une industrie bu nga xam ne dañ ko war a développer, parce que mënuñu chaque fois lu am rek ñu ne nañ dem jënd Chine. Gis nga tracteurs yi nga xam ne indi nañ ko fi, bu paanee rek jeex na, sinon da ngay dem wuti ci pièce bi ba fële. Te jàpp naa ni du doon lu yomb, waaye je pense que war nañ ko tàmbali soobu ci, parce que chinois yi noonu lañ def ba toll fi ñu toll. Donc ñun war nañoo am mat googu, jéem a fexe di defaral suñu bopp, fexe ba nga xam ni gis nañ fi ay gone yi yu nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci côté
Mais ñoom dañoo am programme 1000 tracteurs. Yéen seen
Jënd rek la ñuy def. C'est-à-dire dañuy dem jëndi. Xam nga problème bi mooy da ngay dem jëndi tey 2024, nga dem jëndi matériel bu nga xam ni amoo ci benn maîtrise. Boo ñëwee tak benn at ngay dawal, 2 at mu paan, nga teg na le. 2 ans, 3 ans après nga dem jëndiwaat. Loolu jëmul kër, parce que moom la Ablaye Wade doon def ba léegi gis nañ situation bi avec Goana ak ainsi de suite.
Yéen nu ngeen di def?
Ñun li ñu jàpp mooy stratégie d'industrialisation planifiée boo xam ni day intégrer Les secteurs, secteur agricole, li ma la ciy wax noonu mooy base yi. Mooy ñu fexe ba nga xam ne financement bi.
Non, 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 bala ngaa financement ci wàllu tracteur yi, ñoom nee nga dañuy jënd, yéen nan ngeen di
Ci loolu laa jëm, parce que financement mooy jënd tracteur. Xam nga, boo amul financement doo jënd tracteur. Parce que ni ñu koy defee noonu dafa diis. Matériel bi ñuy am déjà du durable. Mais beneen affaire mooy dañuy indil baykat bi problème, parce que après ak dette yi nga xam ne da koy am, banque bi topp ko, ainsi de suite, ak coopérative yi, problème yi ci am yëpp. Loolu yëpp dañu bëgg mu jeex. Dañu bëgg am une stratégie claire bu nga xam ni Sénégalais yi ci boppam daañu góorgóorlu ci defar matériel bu nga xam ne Sénégalais yi ñoo koy utiliser fii ci Sénégal. Daañu góorgóorlu ba nga xam ne ndox mi dana doy egg ci périmètres yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Semence bi aussi ñu ñëw ci, parce que lu am solo la, parce que gis nañ par exemple semence écrémée bi nga xam ne ñu ngi ko doon jéem a def, mais ba léegi doyul, parce que liñ ko dénkee, bëgguma sax di leen tudd, parce que am naa ci ay nit ñu nga xam ne ci la ñuy yëngatu, ñu ngi ciy góorgóorlu, mais am na ci aussi ñoo xam ni li ñuy def du loolu.
Ñooy opérateurs yi.
Opérateurs yi, bu ñu leen commandé ay semences, yenn saay li ñuy indi qualité bi vraiment, ñun chaque fois bu opération yi commencé, dañuy def ay tournées di xool un peu qu'est-ce qui se passe, mais véritablement amul sérieux quoi.
Amul benn sérieux, amul loolu wax nañ ko, waxati ko.
Voilà, te mënuñu ni dañuy baser une politique boo xam ni démarrage bi mooy semence bi nga xam ne moom ngay dugal ci suuf si, semence boobu baaxul, nga bëgg a am une bonne production, mënul ne. Donc il faut que ñu indi efficacité, il faut que ñu indi efficience et il faudrait que ñu indi responsabilité. Responsabilité boobu nag état moo ko yor, parce que état mooy organiser. État moo war a fexe ba li ñuy indi nekk qualité, moo war a fexe ba li ñuy indi, ñi nga xam ne ñoo ko war a jot jot ko, parce que les agriculteurs du dimanche ñu ngi fi jël gerte gi, après jaarale ko ci yenn bunt yi, jaay ko, ñuy segal ko, ainsi de suite. Donc yooyu yëpp mu ngi fi. Donc jàpp naa ni une stratégie claire, ñu bàyyi di ñu dóoree ay milliards, ay di tudd ay milliards, indi nañ 1000 tracteurs. Boo waxee 1000 tracteurs nga dóor ko baykat yi, ñu ne ah waa ji.
Baax na kat.
Baax na kañ? Baax na ci lan? Parce que liñ fi jot a indi, ñaata la yoon lañ fi indi ay tracteurs? Ban impact la am? C'est-à-dire tey réew dafa war a toll fu nga xam ne bu ñu defee benn mesure, ñu mën ko topp, xool ban impact, ban njeexital la am ci économie bi. Du rek effet boom bi muy def, nit ñi ni baax na, parce que tey expertise bi nga xam ne moom la ñu am, ñu war ko jariñ suñu baykat yi, foofu lañ leen mën a dimbalee. Peut-être baykat bi jàpp na ni moom bu amee tracteur ainsi de suite dina ci génn, buñ ko financé peut-être dana ci génn, wala bu jaaree nii, alors que expert bi mun na ko jaarale ci beneen yoon bu nga xam ne bu fa jaaree ca lay gën a mën a génnee, te yenn jafe-jafe yi du tegu ci kawam. Loolu la expertise di jariñ. Li ñuy woo homme politique yi, acteur politique yi, waxuma nag politiciens yi. Politiciens yi moom, comme ni mu ko waxee sànq, politique suy dugub la ñu xam, mooy askan bi, sonal askan bi, après jël ay bourses séddale leen ko, ainsi de suite, après kaay leen wooteel ma. Loolu la ñu xam. Dañu war a génn ci loolu, parce que wax dëgg Yàlla, Sénégal matière grise bi mu ngi fi, nit ñi ko mën a defar ñu ngi fi. Li des mooy ay njiit yu am vision bu claire, responsable, bëgg réew mi. Te ci loolu la ñuy woote, responsabilisme ci la ñuy woote, suñu doctrine ci loolu lañ ko bind. Te jàpp naa ne ñun ñëpp on a intérêt à ce que ñu jublu ci loolu. Sànq bi muy wax sax di tudd partage, bon, maa ngi ree parce que ñun dañ koy woote depuis, mu ngi wax sax bay wax industrialisation, parce que gars yi aussi, bon, ñu ngi leen di xaar ci loolu, parce que jàpp naa ni ñun ñi nga xam ne ñun ñoo seq langue gi, war nañu jël les vrais débats ñu teg ko ci table ji. War nañu fexe ba nga xam ne aussi Sénégal nañ ko teg ci yoon bu nga xam ni bu ci tegoo ñëpp nañ ci gis njëriñ, parce que Sénégal bu avancé ñëpp la avancé, même ñi nga xam ne ñoo koy doon suba sax da leen di indil, dina leen yombal seen liggéey. Donc nañu góorgóorlu ci loolu, ci loolu la ñuy woote. Te jàpp naa ni jot na ñu yeewu, jot nañu génn ci politique politicienne, parce que moo sonal Sénégal.
Jërëjëf Bassirou Beye, yaa fi toogal Tekki. Seen candidat mooy Mamadou Lamine Diallo. Sunu ñetteelu gan agsi na, muy Mamadou Aw, République des valeurs, seen candidat Thierno Alassane Sall. Mamadou, yaa tardé nag, yaa tooñ, mais comprendre naa la, ndax fi nga jaar dama ko jub gis ko, man ma teggi ko, yow nag da nga cee jaar, moo tax ma jiitu la fi. Mais léegi dinaa la may 3 minutes de rattrapage yoo xamante ne ni yow yéen seen programme génn na, réenchanter le Sénégal, naatalaat sunu réew. Gars yi moom nee nañ dañuy bàyyi seen candidat ñu leeral, mais xëy na yow di nga mën a xuus. Léegi yow nga wàcceel ñu seen programme laataa may ñëw ci politique gu chômage bi ak agriculture.
Waaw Macoumba, maa ngi lay fay, di nuyu aussi co-débatteurs yi ma fekk ci plateau bi, di jégalu aussi ci retard bi. Comme ni nga ko waxee, accident mu amoon ci yoon bi. Man nag xam nga bu may ñëw du ma gis. Day may yéeg ba pare soo gis ne affaire bi ndekete dafa bloqué. Malheureusement c'est comme ça. Donc comme ni nga ko waxee, ñun programme bi génne nañ ko. Mooy ñu ngi koy woowee comme vision réenchantons le Sénégal, nañu naatalaat Sénégal, parce que loolu c'est venu d'un diagnostic bi ñu def.
Pendant les 12 ans que le régime de Macky Sall nekk fii, am na yu bëri yu mu dew noonu def ay promesses waroon ci egg si, eggu ci. No Sénégal dafa am fu mu sooxee lu bari. Pour secteur yëpp mën a jugaat, faw ñu am vision wu naatalaat Sénégal. Vision bi dañ ko axé ci cinq points, parce que bi njëkk mooy, te dama koy wax mu gën a leer ci français, après ñu faram-fàcce ko ci wolof, mooy faire du Sénégal la vitrine de la démocratie en Afrique de l'Ouest. Parce que coow li am yëpp, secteur yëpp naka lay dundee, naka lay yëngoo, dafa am fu mu war a basé, mooy une bonne politique de démocratie. Ba pare ci biir ñi koy téye ñan la, kan mooy téye, kan mooy doxal politique yooyu. Ñu tàmbalee ci boobu, mooy premier axe bi. Deuxième bi, ñu ne dañoo bëgg def, on veut faire du Sénégal l'usine de l'Afrique de l'Ouest. Et boobu day dugg ci pàccum industrialisation. Loolu aussi ma ne encore une fois ñu jug ci diagnostic bi nguur gi nekkee bi, en tout cas bi ñu dund ci nguur gi nii, mooy kañ la ñu gëj a dégg Sénégal ubbi nañ fi ab usine ci jamono ji?
Usine karo bi nag bu yàggut bi ak photo yi.
Ak ban gëj na? Boo ci déggee benn ci at, di nga toogaat 3 at doo déggaat beneen. On a un déficit d'industrialisation criard dans ce pays. Ñu ne nag pour jug ci loolu, faw qu'on transforme le Sénégal, def ko attractivité, mu nekk attraction au niveau de l'Afrique de l'Ouest, et on veut transformer le Sénégal et en faire l'usine de l'Afrique de l'Ouest. Troisième point bi, boobu aussi boo ci jógee, faire du Sénégal l'hôpital wala la clinique de l'Afrique de l'Ouest. Makumba, Sénégal ngay am ku tawat, nga jàq jël dugal ko avion yóbbu ko. Fan nga koy yóbbu? Maroc mbaa Tunisie. Te boo duggee université Cheikh Anta Diop, marocains yi nga fay gis ak tunisiens yi ñu ñëw ut si fi xam-xam. Ñun ñu gis ne Sénégal dañoo am li gën a jafe, mooy xam-xam bi. Lu ñu manqué mooy ay infrastructure wala accompagnement ñooñu yor xam-xam bi. Dëkk yu ko comprendre, xëj na am na lu ñu li gën a jafe la ñu amul mooy xam-xam bi. Dañ ko ñëw jël ci Sénégal yóbbu ko seen réew. Def li gën a yomb mooy mettre en place les infrastructures, seen borom xam-xam bu ñëwee ñu teg, ñu mettre leen dans des bonnes conditions pour ñu exercer. Donc ñun ñu ne dañuy bëgg def le Sénégal la clinique de l'Afrique de l'Ouest. Beneen axe bi ci vision bi, ñu ne on transformera le Sénégal et en fera le grenier de l'Afrique de l'Ouest. Et loolu dafay laal ci wàllu mbay mi. Sénégal la ñuy toog ba tey ñu naan la campagne agricole, mois de juillet mu démarré, octobre daanaka mu jeex. Ñun suñu agriculture ba tey ñu ngi ko xaar ci taw. Te nga gis ne ay réew yi gën a ñàkk ñun lu ñu am lu bari, ña ngay bay noor ak nawet. Nga jël lu mel ni Israël.
Ah mais kuy boot jotle woo di nga booti gamb. Yow mënoo koo regal réew mi di regal Afrique de l'Ouest.
Waaw.
Mën na ne.
Xam nga moo tax ma ne attractivité ngay def, dafa am fooy tàmmale yow. Israël attraction la, te ñun lu ñu am Israël amul xaaj bi. Makumba, ñun am nañu naaj lu manqué Israël. Ñun 365 sur 365 on a le soleil. Ñun 70 % des terres au Sénégal sont arables. Israël seen terre arable yi matul 10 %. Am nañ ndox. Te ñun ci loolu li ñu woowee dañuy transformer les problèmes en opportunité. Xam nga ñu dañu am problème bu ñu sonal fii Sénégal, surtout dans les grandes villes. Et hivernage bu jotee, lu ñu yuuxu saa su ne mbënn mi. Ndox boobu li ñuy def ci lu gën a yomb lañ koy utiliser mooy lan? Bu mbënd amee dañuy drainer sànni ci géej. Mais li ngay drainer sànni ko géej, drainer ko sànni ko biir jéeri beeg biir
Ministre de l'eau mi ngi koy wàcc conseil interministériel bi, je pense 4 milliards de mètres cubes.
Yëpp nga drainer ko sànni ko géej. Surtout Dakar. Dakar nga xam ne à 5 kilomètres à la ronde géej la, dañuy drainer sànni ci géej. Et lu ñu teree ñun ñu drainer ndox boobu noonu dugal ko ci jéeri beeg ci Waalo bi? Te am na te c'est des technologies existent, parce que am na ay pays yu ko éprouvé il y a plus de 20 ans wala 30 ans ci ginnaaw. Tunisie bi loolu lay def, France def na ko depuis 1970. Ñu ne ñun au lieu de campagne agricole, on va aller vers un système agricole. Il faut que ñuy bay noor ak nawet, te am na fi. Dernier point bi, et boobu aussi ñu nekk ci toujours sur le fait de vouloir réenchanter le Sénégal, mooy faire du Sénégal l'université de l'Afrique de l'Ouest. Makumba, Sénégal loo mën a wax, xamal ne ay jamono bokkoon na si ñu doon faaroo ci njàng, waaye léegi force est de reconnaître que ne sunu plan, sunu système éducatif dafa delluwaat ci ginnaaw lu bari, parce que am na lu ci manqué. Formation bi daf ci manqué lu bari, politique infrastructure yi waroon a am des lu bari. Ñu ne loolu la ñuy tëggaat. Te nag cinq axes yëpp ma wax dafay am benn fil conducteur, benn fil conducteur buy topp ci yëpp, surtout les quatre, mooy le numérique. Tey Dëkk yu dem yëpp, si yu bëri si ñuy def, dañoo jël numérique def ko au cœur de leur développement. Le numérique sera au cœur du développement au niveau de l'éducation, de la santé, de l'agriculture et de l'industrialisation. Donc ci cinq poñ yooyu la ñu tënk vision wu nañu naatalaat Sénégal. Te loolu moo nekk en gros.
Léegi, pour nga dabe rek rapidement, seen politique de chômage, nan nga ñu ko mën a gën a leerale pour xeex chômage, jox Sénégalais yi am xëy, ndax mooy principale priorité bi?
Am nga tey wax nañ ci bay. Gone yi, xale yi jóge fii di dem, ñu si bëri di dem Espagne, di dem, bu ñu demee fa dañuy bay. Ñu si bëri bu ñu demee foofu ay bu ñu demee si yenn saison dañuy dem di witti. Ñun loolu ñu war ko mën a def yi mën leen a téye. Am na état bi am na yu mu fi def, boo déggee loolu amoon fii ak coowul kii.
Prodac.
Prodac, dans son essence, boo xoolee projet bi, au début ça devait faire travailler 320 000 jeunes. À l'arrivée, qu'est-ce qu'on a? Matu sax 6 000 ñu ciy liggéey, parce que yéene bi ñu ci amoon, politique bi ñu ci waroon def lañ ci def. Et pourtant bu ñu ko defoon, peut-être mu marché. Tey ñu ne bay bi ñu wax nii, mbay mi ñuy wax nii, système agricole bi ñuy wax nii, day mën a permettre xale yi nekk dans les zones rurales toog déjà bañ a mën a ñëw dans les zones urbaines. En quoi faisant? On constate li ñu loolu aussi constat la, ñiy bay ñun ba tey dans certaines zones on est dans l'agriculture rudimentaire, parce que lu tax bëgguñu egsi dans l'agriculture moderne, former sunu baykat yi ñu war a mën a toog foofu ñu nekk bay fa, te jeunes yi foofu noonu dans le monde urbain, maanaam le monde rural, ñu bañ a egsi déjà dans le monde urbain. Loolu déjà tu règles un premier pas pour l'emploi des jeunes. Mais industrialisation bi ñuy wax, Makumba, Maroc, ci dëkk naar yu bari ba ci Dubaï, Dubaï fruit saxu fa, benn fruit moo fay sax muy dal tàndarma. Et pourtant ñun suñu ren yi ñuy jaay, yi ñuy jënd, fu muy jógee? Dubaï lay jóge. Fii la ñuy ñëw jël ci suñuy fruits yóbbu, parce que ñoom am nañ ay usines de transformation yu fa nekk, créer ay seeni jus, ñëw indi duñu ko jaayal. Industrialisation boobu la ñuy samp. Fruits fii nga koy bayee, parce que boo demee Casamance déjà problème transformation dañ ko am, parce que yaay romb, yaa ngi gis les fruits là day.
Mais borom pomme de terre bi rek fi mu ne nii nee na pomme de terre baa ngi nëb ci àll bi.
Mu ngi nëb ci àll bi parce que lu tax amul système buñ ko may pour mu jël ko transformer ko, wala ñu jël ko mën ko defaat bi kii nit ñi mën ko jaayaat ci biir Sénégal pour mën a exporter.
Wala mu am sax usine bu mën a contractuel bu bayee ba pare jox ko ko, kooku daal di koy def frite denc.
Exactement. Donc loolu daf ci manqué fii dëgg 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 ci nguur gi fi nekk nii en tout cas. Donc ñun industrialisation boobu dafa dina participer encore pour tes jeunes yi pour mën a régler le problème du chômage. Beneen bi, Macoumba, 300 000 jeunes viennent dans le marché de l'emploi chaque année. Ñaata ci pourcentage yi? Matu sax 10 % si ñuy embauché. Di nga gis des gens qui ont leur diplôme master, nekk dans le domaine de la technologie, pour ñu am xëy mu jafe leen, pour ñu def seen auto emploi mu nekk problème. 80 % des startups meurent au-delà de 2 ans. Constat la, parce que lu tax l'État n'accompagne pas suffisamment ces startups. État ak les privés mënuñu embaucher ñëpp xale yi. Non, faut les accompagner dans l'auto-entrepreneuriat. Da nga leen accompagner, tu mets en place beaucoup de startups pour accompagner ces jeunes et nga wàññil leen, parce que am na ñoo xam te ne dinañ créer seen petite moyennes entreprise, mais li ñu leen di teg lañ dul attan. Bu ñu demee ba chaque il ferme porte yi s'en vont. Et li ñu leen teg encore pour soumissionner dans les marchés de l'emploi mu diis lool. Da ngay am sa start-up, nga soumissionner ci benn marché, ñu ne la on te demande expérience de 10 15 ans, fekk yow yaa ngi soog a démarrer de deux. Et pourtant ña nekk ci start-up ba, entreprise yi soumissionné, bu ñuy dérouler seen kii, ñooñu la ñuy jël pour ñu def pour ñu exécuter les marchés là. Donc mu am deux poids deux mesures. Loolu la ñuy revoiraat, teg ko dans les normes. Et loolu encore ça permettra que ñi état jëlu, parce que état mënul jël ñëpp, même le secteur privé ñenn ñu jëlu, ñoom ñu mën a créer seen propre, seen nekk seen auto entre nekk ay auto entrepreneur pour mën a créer seen emploi. Et loolu ça va diminuer drastiquement le taux de chômage.
Léegi sëñ Bamba, ñi ngi toll woon ci wàllu mbay mi.
Waaw.
Bas mi ngi la koy wax léegi, nee na ngeen bàyyi di jënd tracteur rek di indi. Loo yaakaar ne Amadou Ba moom bu ñëwee moom la fas yéene def ci wàllu mbay mi ngir mu gën a méngoo ak jamono, lu tuuti di bay di dundal lu bari?
Waaw, man de maa ngi gërëm ñëpp ci waxtaan wi te di wax ne nangu naa critique yëpp, ndax ñun moom bu ñu yoree réew mi te war koo yorewaat, il faut ñu am opposant, te il faut opposant yi critique yi ñooy itam. Donc ñun werante du suñuy cër, ñun dañoo war a nangu critique yëpp, ku ñu wax ñu déglu la bu baax.
Ndax itam même bu la nit ki di critiquer it, li may wax war naa mën a am du bu tuuti tuuti. Mu am tuuti dëgg, am tuuti njariñ. Te yow da ngaa war a jàpp dëgg boobu nga jariñoo ko. Kon man bañuma ku ma critiquer, te itam nekkuma ci pour tontonteeg yooyu. Ku nekk maa ngi lay gërëm, maa ngi rafetlu itam yéene yi ma dégg. Voilà, yéene yi ma dégg yëpp maa ngi koy rafetlu, ndax ay yéene yu rafet lool ci réew mi. Mais ñun nag mënuñoo tollati ci yéene ju rafet, ndax ñun dañoo nekk di liggéey te war a continuer suñuy liggéey. Mënuñoo yem ci yéene ju rafet. Te ci loolu laa lay tondoo sax. Xam nga mbiru mbay mi ngay wax, dama la ne sànq bu ñu buggee wàññi chômage ci réew mi, dañuy indi ay liggéey. Te ay liggéey boo ko buggee indi, da ngay fexe ba développer mbay mi, développer industrie. Léegi ci loolu nga ma laaj, man li ma lay tontu, dama la ne programme a ngi nii, 750 milliards CFA. Xam nga loolu du yéene ñu rafet. Liggéey bu tàmbali la boo xamante ne ñetteelu jéego Amadou Ba bi, loolu bokk na ci liñ ciy jiital. 750 milliards CFA yi pare na ba pare. Société Petrosen créé na société bi. Urée, usine urée, 80 000 tonnes yi Sénégal di importer ci engrais, dinañ ko defar fii ci Sénégal. Usine bi fii lay nekk ci Ndaayaan, ci port Ndaayaan lay nekk. Financement bi mi ngi fi. Société bi koy créé it samp nañ ko ba tey, samp nañ ko ba pare, filialu Petrosen la. Loolu mooy liggéey, ñun ci loolu la ñu nekk. Loolu bu ñëwee dinañu am engrais pour suñu mbay mi. Ndax tey boo demee ci baykat bi di ko laaj ay jafe-jafeem, man na dina la tuddal sax jiwu, waaye ñi ci ëpp engrais lañ lay wax.
Bu leen ñu jox jiwu, mais na engrais bi doy.
Mu ngoog, ñoom loolu la ñuy wax. Ñi ci ëpp engrais la ñuy wax. 750 milliards yi dana matale engrais, te bu boobaa mbay mi dana yor beneen xar kanam bu wuute ak li ñu gis ci Sénégal boobu léegi.
Lii laa bëgg nag man ci programme. Waaye candidat bi dana wax loolu mooy lan.
Mi ngi Mi ngi nii. Mi ngi nii.
Ok waay.
D'accord, jërëjëf.
Waaw.
Non, ci beneen point la moom quoi. Xam nga Makumba moom, Makumba nii la mel quoi. Am na yeneen, munoon naa la tuddal beneen usine boo xamante ne ba tey foofu lay liggéey, foofu lay liggéey. Ndax industrialisation mun nañ cee bind ay livre, def ci ay thèse de doctorat ak yëpp, waaye bu fekkee da ngay liggéey, da ngay defar projet, nga ubbi usine, loolu mooy industrialisation. Usine ba nag, usine pour mu baax, il faut mu jur loo xamante ne dafa am njariñ, maanaam loo xamante ne nit ñi dañ koy soxla. Moo defee usine boo xamee da ngay produire lu nit ñi soxlawul wala lu nit ñi mënta jënd, amul njariñ. Kon mbay mi, problème bi engrais bi la. Wax naa la usine urée boobu. Mënoon naa la tuddal beneen usine sax boo xam ne peut-être du jël urée, mais ci mbiru phosphate bi lay jël. Ndax tey phosphate bi ñuy engrais bi ñuy def nii, presque accord bi am mooy yëpp bitim réew lay dem. Waaye ñi ngi liggéey ci usine boo xam ne moom bu ñëwee dina jël phosphate bi defar ci engrais boo xamee ne fii ci réew mi lañ koy jaayee. Ci kaw gi lay dem, ci baykat yi lay dem.
Deuxième usine lay doon wala bii la ba doon?
Déedéet, bokkul ak bii.
ICS, waaw.
Bokkul ak bii. Bokkul ak bii. Boobu c'est pas le même phosphate bi, beneen type bu phosphate la boo xamante ne am na ci réew mi, am na ci Sénégal. Donc ci liggéey boobu la ñu nekk. Liggéey boobu la ñu tàmbali ci jamono ji ma lay wax ne ñi ngi bay tool bi. Xam nga damaa misaal nag, xam nga kuy misaal mbay moom, il faut nga tudd picc yeeg, dàq picc yeeg, dàq golo yeeg yooyu. Waaye mais bu ko kenn jàppe neneen, man noonu rek laa ko jële woon. Noonu rek laa ko jële woon. Ndax itam tool boo koy bay, il faut nga ñag ko, il faut nga aar ko ci picc yeeg ak ci golo yi ak ñoom seen. Donc man noonu laa ko jële woon. Voilà, kon ci mbiru mbay mi daal mën naa cee jiital loolu ci waxtaan wi, jox la benn exemple. Ne la lii ñu ngi ci te liggéey boo xamante ne sotti na, maanaam fi ñu toll nii leen ndong moo ci des, mooy tabax. Te yor nañ lu ñuy tabaxe, xam nañ fan lañ koy tabax, xam nañ lañ fay liggéey, xam nañ kan lañ koy jaay, te kañ koy jaay it soxla nañ ko, lool rek lay xaar. Lii mooy industrialisation.
Mais mécanisation bi moom dafa wax ni yéen da ngeen di dem di jëndi ay tracteur rek di indi, te loolu gënul.
Waaw, xam nga bu fekkee ne gënul it, Ndax beneen pexe am na tey. Pexe bi xam nga kañ lay ñëw? Industrialisation bi, ñi ngi liggéey ci weñ gi, fer bi nekk fële mi fer so ñi ngi liggéey fer boobu. Bu ñu fexee ba mu génn, jafe na nag, ndax depuis Abdou Diouf ñi ngi fexe, ñi ngi fexe, ñi ngi fexe, mais mënuñoo fexe daal ba mbir mi sotti. Mais Miferso bi, bu ñu fexee ba weñ gi nekk foofu Kédougou génn, liñ ciy njëkk a def mooy ñu ubbi usine di defar ñun tracteur yi, enfin matériel yi ñu soxla, ndax du tracteur rek la baykat yi soxla, mais li baykat yi soxla ci matériel ñu koy defaree fii ci réew mi. Mais loolu pour ñu àgg fa, il faut ñu bayaat tuuti, il faut ñu bayaat tuuti ba fer bi génn, ba weñ bi génn. Loolu nag dafa laaj liggéey. Dafa laaj liggéey. Donc man mënaguma joxe matériel. Il faut que moo génne weñ ki ba pare, waaye bu weñ gi génnee moo ubbi usine.
Léegi su weesoo kon Usine urée bi ak mécanisation bi, yeneen yan jéego ngeen war a dox, par exemple ci lu mel ni Sonacos mu mën a nutti ba mën a méngoo ak jamono?
Loolu wóor na. Non, c'est-à-dire que mbiru Sonacos bi sax quand même, ku ciy wax, yaakaar naa li nga war a jiital mooy ne pouvoir bi fi nekk, bi muy ñëw Sonacos Sénégal moomu ko woon. Ah, dañ cee xeex xeex bu métti ngir jotaat ci. Soo waxul lool rek, presque yow romb nga wax ji am njariñ. Donc pouvoir bi fi nekk moom xeexul Sonacos, moom moo xeex ba Sonacos amaat.
Dellusiwaat. Dañ ko privatiser woon, jaayoon ko Abba Jaber.
Mu ngoog, ñoo xeex ba Sonacos amaat, nekkaat société nationale, Sénégal moomaat ko, ndax Sénégal ñàkkoon na ko. Kon pouvoir bi mënta xeex Sonacos. Peut-être am na ay pexe yu àndoogul, waaye nañu continuer rek di bay. Ku ne nag xiif naa, gaaw leen, ñu nangu ko, ñu nangu ko.
Waaw, ngeen bañ fee nekk di togg, ngeen lakk mu gën a gaaw.
Ñu nangu ko, waaye dinañ la ne mi ngi ñëw, toogal tuuti rek. Wala ñu lalal la, jox la raxasu, nga raxasu en attendant.
Xanaa waa Ndar nga.
Comme ni ko déedéet, man du ma waa Ndar, waaye nag xam naa tuuti.
Lal napp bi doo ko dem marché.
Waaw, mu ngo waa, mais xam naa tuuti daal jikkoo ndar-ndar yeeg yooyu. Kon ku yàkkamti daal mën nañ la jox raxasu, nga raxasu en attendant, en attendant. Mais ñu ngi ci yoon wi, loolu lu tàmbali la. Ñetteel bi mooy yooyu yëpp pour nga def ko, industrialisation, agriculture bi, xeex chômage ak yëpp, daf ci am benn dimension bu am solo, mooy secteur privé bi, maanaam sénégalais yi nga xamante ne entrepreneur la ak yooyu, ñu mën a am ku leen jàppale. Parce que ñu ngi jooy que boobu léegi loolu bon tàmbaliwul tey. Ku mu neex la nga ne ñun la, mais ñun dañoo judd fekk loolu, fekk jàngoro jooju ci réew mi, ne banques yi presque du ñu jàppale daal patron sénégalais yi. Léegi ñu war a am banque bu leen di mën a jàppale. Amadou Ba at ci ginnaaw la def déclaration wax ne dañuy samp Banque nationale de développement, at ci ginnaaw, te yaakaar naa ne xalaat bu rafet la ndax.
At ci ginnaaw te ba tey defu ci dara.
Waa déedéet, xaaral rek, maa ngi ñëw, bul wax loolu. Presque pare na. Waaw, presque pare na. Mais li ma doon wax mooy ne xalaat bu rafet la, ndax tey programme boo gis fekk ci loolu, programme boo gis rek fekk ci loolu. Te man loolu bañu ma ko de, bañu ma ko de, dama koy rafetlu. Xalaat yu rafet yi nekk suñu programme, man bu ko ñëpp jëlee di ko wax, man damay kontaan. Donc banque boobu, bon, du banque nii rek, parce que damay dégg naan ni on va créer une nouvelle banque ak c'est pas ça. Banque nationale de développement la ñu.
BND la ñu waxoon la ñuy jël boole kook banque agricole, crédit agricole.
Kuréel yooyu yëpp la ñuy boole. Wut yeneen ligne de financement itam. Donc banque nationale de développement la ñu wax, c'est-à-dire banque boo xamante ne banque réew mi lay doon, état bi moo koy moom pour jàppale waa réew mi. Te banque bi itam pour liggéey la ak luy jëmale réew mi kanam ci mbiru mbay wala ci leneen. Banque boobu yaa ngi naan depuis un an wax nañ ko te sotteegul. 2024 incha Allah, bala moo dee, bu ñu amee lu ñu bëgg, mu ubbi, commencé opération. Loolu maa la ko wax, lu jàpp ko. Nit ñaa ngi ciy liggéey de, ñaa ngi ci liggéey bu baax a baax. Bu ñu amee lu ñu bëgg février, Balaa at mee dee, banque bi dina tàmbali ay opération, incha Allah, ndax li nit ñi war a def yëpp ngir loolu def nañ ko te ñu ngi koy def. Banque boobu dina jàppale homme d'affaires sénégalais yi ñi am ay projet te mënuñu am banque bu leen ko financer, di leen jàppale ci financement bi pour développer industrie bi, maanaam ubbi ay usines yu bees, xale yi mën ci liggéey, ak itam développement agricole, luy jëmale mbay mi ak baykat yi kanam. Xam nga loolu yëpp nag mi ngi ci troisième P bi, muy la prospérité.
D'accord.
Voilà, léegi dama xamul ba xam mën naa dem ci beneen P.
Déedéet, non, non, xaaral tuuti, ñi joxaat.
Waaw, baax na, kon demal.
Ñi joxaat sëñ Bass. Sëñ Bass de moom bëggoon léegi yéen programme mu Mamadou Lamine Diallo nga ñëw ci, maanaam le secteur de la transformation, parce que ñu bëri wax nañ ni fi mu ne nii Sénégal fi mu toll loolooy li ko war dëgg-dëgg. Bu ko defee ñu bàyyi jël matière première brute di ko yóbbu bitim réew. Mamadou wax na ko léegi, indilaat la ko di la ko jaay réew yoo xam ne amuñu dara loo amut. Yow yaa leen ëpp nit, yow yaa leen gën a yombale main d'œuvre, condition yëpp mën nañ ko réunir fii ci Sénégal ba li ñuy bayee daanaka dara dootul génn, ba ci anacarde ji, ba ci gerte gi, ba ci yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi koy defee fii, ñu di ko fi transformé ñun itam ba mën a yokkaale xëy mi.
Xel dalati na, parce que sànq maa ngi koy wax, ñun ba ñuy woote industrialisation yàgg na, mais gis nañ ni que gars yi aussi ñu ñuy fekk si ci loolu. Donc xel mun na dal, parce que loolu la politique di jariñ, mooy fexe ubbi yoon yi nga xam ni buñ ci jaaree nañ mën a jëmale réew mi ca kanam. Ci wàllu woowu dafa am lu am solo lu nga xam ni il faut ma ñëwaat ci, ndaxte dafa am peut-être loo xam ni daf leen di xaw a rëcc ci seen biir analyse yi quoi. Te jàpp naa ni lu am importance la, parce que bu ñuy wax industrialisation dafa large ci li nga xam ni moom la nga xam ni ñun réew Afrique yi, rawatina Sénégal, moom la ñu amul, mu manqué ñu te ñu war ko wuti, moom mooy technologie bi. Technologie bi nga xam ni moom la ñu manqué, parce que boo leen xoolee réew yi nga xam ni ñoo ne, que ça soit Europe, que ça soit Asie, que ça soit Amérique, ñoom suñu matière première bi la ñuy jël ba pare jël suñu main d'œuvre, maanaam xale yi ñu ngi dem foofu di liggéey. Matière première bi Afrique lay jógee. Donc ñoom li nga xam ne rek moom la ñu am te ñun góorgóorlu wuñ ci bu baax a baax mooy technologie bi. Te jàpp naa ni tey ci loolu la ñu war a taxaw. Ñun dañoo jàpp ni industrialisation du ay caaxaan, du ay slogan politique. Dafa war a nekk lu nga xam ne lu efficace la, lu concret, lu nga xam ne dañ cee war a taxaw liggéey ci sérieusement. Ci kaw loolu ñun dañoo identifier sept filières yi nga xam ni jàpp nañ ni ci la ñu war a tàmbalee. Bi ci jiitu mooy moom laa doon toj ci première partie bi, mooy filière agricole. Ñëw nañ ci vraiment en profondeur, mu ngi koy wax sànq, acide phosphorique beeg ainsi de suite, urée beeg ainsi de suite, nan la ñuy def ba Sénégal man ci autonome. Mais bu mu yam sax ci loolu, parce que Sénégal, comme ni ko Maroc di defee, mun na aussi fexe ba nga xam ni ci réewu Afrique yi, voilà, dina leen mën a nekk koo xam ni moom moo leen di jottali loolu nga xam ne moom mooy engrais bi. Mais bu ñu fàtte benn mbir boo xam ne dafa c'est extrêmement important, parce que c'est comme si ñun Sénégal dañu nekk en retard tout le temps, parce que aujourd'hui dafa am une intégration avec la santé, parce que wàllu utilisation engrais ak li ñuy lekk. Te malheureusement ci biir politique yi, boo ko analyser en profondeur, da ngay gis ni que parfois dañuy mettre trop le focus sur l'aspect pécuniaire, di fàtte li ñuy wax les externalités négatives nga xam ne day am impact ci suñu wàllu wér-gu-yaram. Ban engrais la ñu war a defar? Ban engrais la ñu war a utiliser? Nan la ñu mën a def ba aussi sénégalais yi, li nga xam ne moom lañ leen di jaay ci wàllu légume, ci wàllu céréales ak ainsi de suite, ñu fexe ba nga xam ne du impacter ci seen wér-gu-yaram? Lu am importance la te nañ ko souligner bu baax, ñu bàyyi ci xel bu ñuy élaborer programme, parce que bu ñu juum ci cet esprit capitaliste bu nga xam ni day def rek pour chiffre d'affaires, alors que du xool un peu l'impact que ça peut avoir sur la population. Ñun li ñuy proposer mooy vraiment une stratégie réfléchie qui véritablement va permettre au Sénégal de se départir de ces importations yi nga xam ni mun nañ ko éviter, nañ ci mën a am liggéey, xale yi am ci liggéey, ainsi de suite. En même temps nañu permettre ñu gën a efficace, gën a am une productivité, mais en même temps ñu tenir compte ci lan la ñuy utiliser Nan lañ koy utiliser? Foofu la mbirum formation di ñëwee, parce que lu ci demee ni par exemple baykat yi amoon nañ fi lu ñuy wax ANCAR, ñu leen doon encadrer, mais malheureusement gars yi sàkkal nañ ko pexe ba doxatul. Donc baykat yi, nan lañ leen di def ba accompagner? Parce que mënoo ñëw rek jox leen benn produit bu nga xam ni waa utiliser leen ko, ainsi de suite, seen mbay bi dina gën a baax, ainsi de suite, alors que dafa am nuñ ko war a utiliser, dafa am nuñ ko war a jëfandikoo, même ñoom niñ koy stocké sax dafa am ay conditions yoo xam ne ci lañ ko war a stocké. Donc accompagnement boobu ñu ñëwaat ci bu baax. Su ma jógee ci mbay mi, ñu ñëw ci BTP, wàllu construction. Sénégal boo xoolee actuellement, à part yoonu Kaolack bi, yaakaar naa ni daanaka lu ñuy tabax rek dañuy jëli ji ay nit à l'étranger, autoroute à péage bi, BRT bi, TER bi, ainsi de suite. Te li ci gën a doy waar, sama naataango bi sànq mu ngi koy wax.
Waaw.
Waaw, liggéey bi nga xam ne moo ci ëpp solo, sénégalais yi ñoo koy def. Donc nan lañ mën a def ba dooleel suñu privé bi ba nga xam ni loolu nga xam dañ ko soxla ci jumtukaay, li nga xam dañ ko soxla ci lépp lu nga xam ni dafa war a jublu ci tabax yoon, dafa war a jublu ci tabax même usines yooyu ñuy, parce que usines yi aussi ay infrastructure ñoo ñooy support yi. Nan la ñuy mën a def ba suñu privé bi mën a am doole, mën a am jàppandal ci côté technologie ba mën ko jëfe, ñu accompagner leen? Parce que préférence nationale boobu, ñun loolu la ñuy prôné, jàpp ci suñu secteur privé bi, accompagner leen, parce que li ñuy defal ñi nga xam ne ñooy jóge ci biti, teggil leen taxe, bu ñu ñëwee seen matériel ñu dugal ko, yombalal leen ko, bàyyi leen ñu liggéey, bu ñu paree ñu commencé di exploiter comme ni ñu koy defee ci autoroute à péage, mais mën nañ ko defal sénégalais yi, muy duggaat ci suñu gafaka, te jàpp naa ni loolu moo ëppal njariñ sénégalais yi. Beneen mbir bi nga xam ni mooy mbirum dëkkuwaay, logement yi. Sénégal problème la. Ñu ngi fiy wax chaque fois politique de prix rek la ñuy teg ñun. Politique de prix à chaque fois, oui, c'est bien, c'est-à-dire il faut réguler wàllu location beeg ainsi de suite, mais li gën mooy fexe ba nit ñi mën a tabax ci prix yu gën a jàppandal. Ciment bi ñu xoolaat ko, production ciment bi ainsi de suite, parce que am nañ fi ay usines yu fi nekk te mënuñu à chaque fois ciment bi di grimper di grimper. Wàllu béton beeg ak fer bi muy wax déjà, loolu yëpp day jouer ci coût logement. Tey boo bëggee tabax kër fii Sénégal, maanaam njëg gi boo daanaka boo moytul bala ngaa, bu fekkee ne yoroo yenn position yi, bala ngaa yeggale sa kër, boo moytul di nga jege retraite. Déjà suuf bi rek pour nga jot ko mooy problème yi ma doon wax sànq ci wàllu foncier bi, problème la. Yooyu yëpp il faut ñu ñëwaat ci, ñu xool, ñu solutionner ko ba nga xam ni nit ki bu commencé liggéey rek danañ ko mën a teg ci yoon comme ni ko réewu Europe yi
Yéen seen programme bi nag xaw naa vague de, foog ñu ñëwaat ci. Da nga naan nangam lañ ciy def laa bëgg a dégg. Gisoo sa waay léegi lim génne lu leer nañ la génne ci
Waaw, li may wax maa ngi koy toj sama dama ni la tey par exemple su fekkee ni dañu bëgg képp ku nga xam ne rek yaa ngi commencé liggéey, ñu fexe ba nga am kër. Li ci jiitu mooy ñu fexe ba suuf si état bi xool nuñ koy joxe. Beneen affaire bi mooy matériaux yi nga xam ne moom la ñu utiliser pour tabax, ñu bàyyi ci xel, fexe ba nga xam ni dinañ ko mën a réguler ba prix yi di bañ a yéeg comme ni muy demee.
Mais bu fekkee clinker la ñu wax ni moo koy yokk te bitim réew lay jóge, loo ci man?
Waaw, lool xam nga day ñëwaat ci li ñu doon wax sànq, mooy nan lañ mën a def ba li ñu soxla ñu koy amal suñu bopp fii, di ko transformer fii.
Déet, mais amoo clinker.
Xam nga dafa am lu nga xam ni, xam nga ndar xëyut sotti, da ngay teg stratégie d'industrialisation boo xam ni moo lay yóbbu ci situation boo xam ni matériel boo soxla di nga ko mën a am ci sa réew. Sa suuf yaa ko moom, sa ndox yaa ko moom, sa main d'œuvre yaa ko moom. Donc li ñu manqué mooy technologie. Moom laa tàmbalee sànq. Technologie boobu moom la ñuy fexe ci xam-xam bi nga xam ne am nañ ko, ñu teg ay conditions yu nga xam ni nañ ko mën a doxal fii ci Sénégal. Bu ñu jógee ci loolu, textile bi.
Waaw, xaaral tuuti, xaaral ba nga dellusiwaat nga doog a textile. Mamadou Aw, ci wàllu transformation bi, lan la ci Thierno Alassane Sall fas yéene def ba nga xamante ne nii li nga wax léegi dana jeex fii ci réew mi? Mango dootu fi nëpp, kenn dootu fi ratt meew di ko tuur, kenn dootu fi am ay jafe-jafe yoo xamante ne nii da ngay bay ba noppi muy nëpp ci say loxo, muy pomme de terre bi ca Notto Diobass fi mu ne nii, ak ci soble si niñ ko daan faral di déggee, ak maanaam magasin de stockage yi nga xam ne moom lañ soxla yu mag a mag, capacité yi pour li ñuy bañ itam ñu mën ko mën a conserver suñu bopp.
Xam nga déjà boo xoolee toujours ci diagnostic bi ba pare, Sénégal dafa mel dañoo am problème mu territorialisation des secteurs d'activité. Tey mu amaat beneen problème bu ñëwaat ci yooyu, mooy foncier bi. Président de la République wax na ko, nee na 90 % des dossiers à litige yi ñëw sur sa table, c'est lié au foncier. Tey pour nga dooleel Pour nga dooleel ñi nekk ci secteur d'activité yooyu, ci zone yooyu, foog moom nga may leen assurance ne suuf si ñu yor, immatriculé nañ ko bu baax, numériser nañ ko, xam nañ ko, xam nañ ñoo ko moom, pour ñu mën fa mën a investir dara. Ça, c'est un. Deuxièmement, kii de transformation yooyu ñuy wax ci fruits, je donne l'exemple Casamance, dans la zone sud. Mais il y a tout pour boo numériser l'espace, parce que numérisation du secteur primaire, foofu ngay tàmbalee, parce que fi ngay def di investir ak nit ñi fa nekk, foog nga xam exactement assiette bi lan la, ñan ñoo moom lan ak ñan ñoo warata am foofu dara. Monter fa ay usines yoo xamante ne tey li ngay bay foofu nga koy transformer. Tey bur nga jël mango ak li ñuy bay dans le sud, nga ne da nga koy dem transformer ji au nord, tu perds en qualité et tu perds en temps et peut-être que condition météorologique yi fa war a nekk sax du fa nekk. Donc tey sampal ay usines yu war a mën a transformer en tout cas li ñuy bay ci zone yooyu noonu, samp ko foofu ci boppam. Donc en Casamance, boo fay samp ay usines de transformation de fruits par exemple, yi fay sax mangook yooyu.
Am na fa.
Foofu nga koy samp yu bari. Nga focal.
Am na ñoo xam ne DER financé na leen bañ commencé koo def.
Waaw, xam nga tey DER, financement DER sax mën nañ ci ñëwaat. Financement DER.
Waaw, mais ñëwal ci stratégie de transformation de manière générale.
Naka lu muy demee. Donc pour dire, il faut ñu focus sur chaque zone, ban type d'industrie moo fay nekk. Donc nga cartographier, xam nañ les zones yi ñuy bay les différents types.
Casamance par exemple nga yóbbul ko mango, Kaolack nga yóbbul ko gerte.
Gerte dans le nord nga yóbbu fa lépp lu mel ni céréales ay kii. Yóbbu ko fa teg dans le Jéeri, côté Linguère ak yooyu, soow moo fay seen kii. Dafa ay usine de transformation du lait, créer fa ay trucs yu mën a def ay formation yooyu, samp leen ko foofu. Donc canaliser par zone les types d'industrie yi ngay def par zone. Donc loolu nga def ko, tu règles deux problèmes, tu règles trois problèmes en un seul coup. Donc foofu fa lay njëkkee, te foofu balaa maa ngi wax balaa ñuy egg si foofu, foofu nga cartographier déjà l'assiette foncière bi fa nekk, parce que loolu problème la. Ñi fay bëgg investir, parfois problème boobu la ñuy am. Et loolu aussi da nekk le premier pas bu ñuy teg pour mën a téye déjà les personnes en tout cas concernées dans ces zones. Donc ça va participer fortement à une industrialisation cartographie bien identifiée dans chaque zone et en fonction des ressources yu ñu fay cultiver, voilà.
Léegi xam sëñ Bamba Ndiaye MSU moo toogal candidat Amadou Ba fii. Ñoom yi ñuy wax ni yépp, man dégg naa ko yéen ci seen programme yi. Lii aaw daaneele mooy territorialisation des politiques publiques. Macky Sall yàgg na koo wax. Mais lu tax sottiwut ba ñoom ñu defaat ko farata nii ci seen programme yi?
Waaw, man de du ma ne sottiwul. Tàmbali nañ ko di ko liggéey, ñu ngi ci liggéey bi. Ndar nag, ni ñu koy waxee, du xëyul sotti ci benn bés. Waaye liggéey bi ñuy liggéey, buñ ko bàyyiwul, danañ fa àgg. Liggéey bi ñuy tàmbali, programme bi ñu tëral par exemple ci Casamance, yoon woowu ñu xal, buñ ko wàccul naan dañuy wut leneen ak dañuy toog di xalaataat, jël un an, 2 ans, koo xamante mës a liggéey nga teg ko un an, 2 ans muy xalaat naan nan la ñuy war a liggéeyeeg lii, nan lañ ko war a mën a defeek yooyu.
Li ma jaaxal ci kii
Bu non, bul yàq.
Macky Sall ba mu ñëwee.
Bul yàq waaye loolu kenn defu Boobu ba léegi ñëpp am yar, Am teggin boobu ba léegi.
Dafa jox, non, dafa jox. dafa jox délai.
Waaw, léegi aaw bàyyi ko mu daaneel.
Amuñu benn problème ci émission bi. Yow nag doo mujjee ñëw pare bëgg ñëw.
Dam lay relancer rek, dam lay relancer rek, dam lay wax ne.
Donc may ma.
Président dafa joxe woon délai bu leer. En 5 ans dina jëmmal loolu. Te tey def na fi 12 ans ba tey yegg loolu tax
Waaw, bàyyi ko mu développé, boo dellusiwaatee nga.
Xam nga, damay jox benn exemple rek. Doon nañ ci wax sànq sax, 2012 ci campagne bi Macky Sall naan boo leen ma joxee réew mi, indi bourse familiale, jigéen ñi dañ leen di fay te duñ leen laaj sax liggéey wala dara, mais dañoo am wàll ci réew mi, dama leen koy jox bourse familiale. Ñëpp dañ naan ay kii day wax rek, mais ba mu faloo def na ko, te ba mu ko defee nit ñi gis nañ ci njëriñ, ñu ngi koy jox gis nañ ci njëriñ ba témoigner ne am na njëriñ. Kon ni ngay def ba appliquer sa programme politique, loolu xam nañ ko bu baax a baax. Li ñu bëgg ci Casamance, loolu moo indi territorialisation des politiques publiques, mooy décentralisation, mooy régionalisation. Loolu yëpp benn idée bi la ci départ ba de. Loolu yàgg na ci Sénégal depuis président Mamadou Dia, ndax moo ko fi indi.
Moo ko fi indi avec son premier plan, que région bu nekk dañu war a xool ay potentialité am, tëral politique boo xamante ne dafa ànd ak potentialité yi fa ne. Casamance bi bari ay fruits, ñu fexe ba def ay usines yoo xamante ne fruits yi Casamance yi la ñuy transformer, di ko jaay ci biir Sénégal ak di ko jaay bitim réew. Donc xalaat boobu yàgg na fi et nit ñaa ngi jéem peut-être di échec, di jéemaat, di échecaat, di jéemaat, mais bu ñu bàyyiwul, bu ñu wàccul yoon wi, danañ àgg fa ñu jëm. Te boo demee Casamance, xaw ma nag boo toogee Dakar rek di wax te yow amoo information, mais boo demee Casamance di nga fa commencé gis ay usines. Boo demee sax ci kii.
Tontu wala damay laaj?
Boo Non, non, du yow laay waxal.
Non, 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 bàyyi rek.
Du yow laay waxal. Boo duggee fii sax Dakar ci supermarché ak yooyu, di nga gis yu bari ci mbiru li ñuy wax ni jus locaux yeeg yooyu. Boo ci buggee naan, yoral sa 250 wala sa 300, léegi nga naan ci. Waaw, mais toujours noonu lay tàmbalee, noonu lay tàmbalee. Te man sax dama xalaat ne moo gën les grandes industries. Yoon wi dëgg-dëgg.
Waaw, ku nekk Ay micro micro yu bëri, ku ne di yëngal fee.
Yoon wi dëgg-dëgg, micro yu yaatu, micro yu nekk fépp, loolu mooy yoon wi.
Comme niñ def ci ndox mi.
Loolu mooy yoon wi.
Ndoxu sachet yi.
Par exemple. Loolu sax c'est des initiatives.
Problème sanitaire, problème sanitaire rek lay indi.
Non, loolu c'est des initiatives privées yoo xamante ne moom moo tolloo ak nit ñi. Xam nga fii Sénégal tollu tey, di nga gis koo xamante ne yor na 100 millions wala 200 millions, mën cee jëm dara, nga ne ko non, loolu doo ko def, parce que boo ko defee mooy li ñu doon wax rek ci jamono ci suñu gerte gi, naan ñu dafa am aflatoxine, seen gerte gi amul njariñ. Te lépp ay wax la woon rek, lépp ay wax la woon. Mbiru ndox mi naan baaxul ak bu ko kenn naan ak yooyu yëpp, bu fekkee ne am na problème, problème ba mën nañ koo régler. Mais ki yore 100 millions wala 50 millions pour ubbi benn affaire bu ndaw di jaay ndox, ñu bëgg koo teree naan non, il faut que benn milliardaire ñëw ubbi ngan di usine. Xalaat boobu buñ ko tegul ci suuf, du ñu dem, du ñu dem. Donc nañu ko bay ci sa wewu tànk.
Waaw, léegi yow.
Nañu tàmbalee, nañu nangu ñi nga xamante ne lu ndaw la ñu mën, nañ leen ko nangul.
Bassirou Bey mi daf la Daf la interpellé sànq ci loo xamante ne nii xam naa bàyyi woo ko xel, ndax wax na ni or bi am na ñoo xamante ne nii dañ doon wax or bi, or bi bi mu ñëwee gisuñu dara.
Dimbali leen.
Yow yaakaar naa léegi yor nga ci poste.
Enfin, pas ci or bi.
Waaw.
SOMISEN mooy société publique la boo xamante ne moom mooy yore le patrimoine minier de l'État, mais du société buy exploiter or quand même.
SOMISEN, waaw. Waaw, léegi or bi moom, ana xaalis bi?
Ah.
Xaalisu oru Sénégal.
Ah, loolu ñëpp xam nañ ko, mais xanaa bi ñuy def rapport ITIE bi demoo, loolu du question.
Waaw, mais li ci gën la nit ñi.
Lépp leer na, mi ngi ci internet bi, mais loolu ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Boo ma nee que ñun gisaguñ ci njariñ bi ci bëgg a gis là, man damay d'accord. Damay d'accord ak yow, te du maa ko njëkk a wax loolu, même président Macky Sall sax wax na ko. Te boo ma nee loo leen di def ngir soppi loolu, moom mën naa la cee tontu, mën naa la cee tontu. Ndax ci secteur boobu muy secteur mine yi, dafa doon secteur ba nga xamante ne alal ji ñu soxla pour lii ma lay wax nii yëpp, lu bari mën naa génne foofu, te génne gu fa. Ay milliards yi milliards mi ngi cee génn, mais ñun daanaka liñ ci am yalwaan la. Ñu ne kon il faut ñu soppi doxalin, te soppi boobu tàmbali na sax, mais du ma ci mën a xuus tellement. Xam nga loolu quand même c'est des choses assez sensibles yoo xamante ne du lépp lañ ciy mën a wax, mais mun naa la wax ay principe. Mooy 10 % yiñ fi fekk yi nga xamante ne boobu la code minier bi loolu la waxoon. Boo demee réewu Afrique yëpp presque itam loolu moo fa nekk, que état bi 10 % des actions lay am. 10 % boobu pour projet yii di ñëw, minimum ñun dinañ am 20 % wala 30 %. Te collectivité locale yi nga xamante ne seeni mines yi ci seen territoire la nekk, ñoom itam dañuy am ay action. Loolu mooy xalaat bu bees bi nga xamante ne tàmbali nañ koo doxal.
Ah waaw, mais Macky Sall moo ne les ressources naturelles appartiennent au peuple, ko kay moo changé woon loolu.
Peut-être nag. Waaw, mais loolu la lay wax. Mais les ressources naturelles appartiennent au peuple, boo ko defee ci constitution yi, mu nekk ci constitution bi. Waaye nag da nga koy def ci mine yi. Boo koy def ci mine yi, da nga fay fekk code minier, da nga fay fekk ay contrat yoo xam ne signé nga ko ba pare.
Te boo ko dénoncé fay ci xaalis bu dul jeex. Yow yaay am xel, am say pexe, am say yaay am sa xel, yaay am say pexe. Mais pexe yooyu itam doo mën a toog ci rajo di ko wax. Voilà, doo mën a toog ci rajo di ko wax. Mais dama lay wax ne rek mbiru or bi, man ku ma ne amuñ ci njariñ biñ ci war a am, ma ne la wax nga dëgg, wax nga dëgg. Te ñi ngi def ay pexe, waaye war nañoo yokk pexe yi.
Mais li ñuy wax naan avion bi bu chargé bay dem, dañuy tëj ouvrier yi ci biir ba mu naaw ba yóbbu or bi, ñu leen doog a bàyyi, dëgg la?
Bon, xam nga nag yooyu daal.
Ci jula yi.
Man de
Waaw.
Ci jula yi.
Non, surtout exploitation industrielle yi Mako.
Ah, man de kenn waxaguma lool de. Man de bari na lu may waxtaan Man de bari na lu may waxtaan ak ñuy liggéey foofu, mais wax boobu.
Pour des raisons de sécurité quoi.
Ak tamit li muy yóbbu, est-ce que lu wóor na ni li muy déclaré ni moom lay yóbbu, li muy chargé?
Ah waaw, mais xam nga man dama xalaat ne ñun, c'est-à-dire maanaam Sénégal dafa war a am capacité contrôler, vérifier. Et ci at yu mujj yi, ministère des mines loolu def na ko programme, def na ko programme. Xam nga léegi dañuy contrôler sax ak ay drone. Loolu amul woon de. Mais léegi nii ay drone sax dañ koy utiliser pour contrôler production bi, fu muy dugg ak fu muy jaar. Loolu yooyu laa la doon wax ne bon, du lu ñu mën a waxtaane daal. Mais dama lay jox benn firnde bu ndaw rek wala ne loolu xam nañ ko bu baax a baax a baax, parce que quantité yi ñuy déclarer port ba, ndax réellement loolu moo génn wala ndax lii génn ëpp na.
Te ñoom dañuy jaar port, ma yaakaar ni nit ñi nee nañ avion la ñuy chargé mu jóge foofu directement dem.
Non, peut-être bu dee or bi, mais yeneen pour yeneen produits yi dañuy jaar port ba.
Ah, d'accord.
Dañuy jaar port ba.
D'accord, léegi.
Même bu dee avion sax, avion bi bala moo décoller, douane Sénégal war na mën a xam lu nekk ci avion ba. Mais loolu pour nga xam ko, il faut nga nekk fa. Ñoom fa ñuy liggéeyee kii bi, il faut nga mën cee teg sa bët. Te ñoom buñ ko bañee, il faut nga xam fooy jaare ak nooy def. Waaw, mais voilà.
D'accord, léegi Bassirou Bey mi fi toogal Mamadou Lamine Diallo mi candidat wu Tekki, bëgg naa xam tamit lan ngeen ëmbal ñii di artisan yi, ndax ñoom itam Sénégal bëri na ñoo xam ni artisan ak baykat lañu. Lan la leen seen candidat fas yéene jagleel ngir ñoom itam ñu yëg ni bu fekkee falu na, liggéeyal na leen?
Effectivement, donc daanaka da nga ñëw ci poñ bi, ñetteelu poñ bi, parce que loolu moo doon bunt bi, mooy li ñuy wax industrie culturelle créative, c'est-à-dire artistes yi. Artistes nag, bu ñu koy wax, c'est très large, parce que mun na laal ci wàllu textile bi, tailleur yi ak ainsi de suite, mun na dem ci wàllu art plastique, mun na dem ci wàllu way, ainsi de suite, même wàllu làmb mun na ci dem, parce que suñu culture dafa yaatu. Donc dañu jàpp ni dafa am, xam nga tey boo xoolee lu mel ni États-Unis, dañu am fu ñu toll ci wàllu culture, dañ ko dem ba industrialiser ko. Bu ñu demee ba wàllum cinéma am fu mu toll, c'est parce que derrière dafa am politique bu dëgër boo xam ni ñoom dañ ko taxawal, dooleel ko ba seen artistes yi mën a toll fenn fi. Donc ñun jàpp nañ ni fii ci Sénégal war nañu góorgóorlu ci industrie boobu, muy industrie culturelle créative, mu nekk suñu ñetteelu poñ bi. Mais li nga xam ne mooy base bi te Sénégal am ko, amoon ko, ñàkk ko, muy wàllu textile. Gisoon nañ fi ay usines yu mel ni Sotiba ak ainsi de suite, mais tey boo xoolee Sénégal, lu ñuy sol daanaka tissu yi ci biti lay jóge. Te loolu wax dëgg Yàlla war nañ cee jublu, fexe ba nga xam ne Sénégal dina am industrie textile bu doy, ba nga xam ni coût yi nga xam ne ñu ngi koy supporter ci wàllu transport, ci wàllu douane ak ainsi de suite, mu mën a wàññeeku, parce que dina jouer ci ki nga xam ne moom mooy sénégalais bu bëggee jënd benn yëre, coût bi nga xam ne moom la koy indil. Mais beneen affaire bi ci ëpp solo mooy création d'emploi bi nga xam ne moom la mën a emmagasiner, parce que boo xoolee lu ci mel ni réew yu mel ni Canada, ñoom dañu avancé ci côté boobu ba am ay industrie, ay lignes de production yu nga xam ne day employer des centaines et des centaines de jeunes H24 yu nga xam ne dañuy liggéey ci industrie yooyu, di ci gagner seen vie. Ñun ñu jàpp ni loolu aussi war nañ ci ñëwaat. Donc artisans yi, indil nañ leen li ñuy wax industrie culturelle créative, mais yemuñu ci loolu, parce que art dafa yaatu. Am na aussi ci wàllu santé ak sport lu nga xam ni bëgg nañ ci jublu, parce que d'habitude dañ koy faral di séparer, alors que jàpp nañ ni sport moo indi wér-gu-yaram.
Donc war nañu taxaw ci fexe ba nga xam ne ndaw yi dañ leen gën a taxawu ci côté boobu, ñu am ay mébét, ay stratégie yu nga xam ni bëgg nañ ko teg ngir amoon nay temps sax doon nañ ko dugal ci école yi. Man sax jàpp naa ne ba ma nekkee gone doon naa ci góorgóorlu bu baax a baax, mais jàpp nañ ni jamono bi dafa dellu ginnaaw bu baax a baax. Mu nekk lu nga xam ne dañ ko war a gën a dugal ci école yi, fexe aussi citoyenneté aussi ñu gën ko cultiver ci biir école yi. Loolu lan lay indi? Mooy dañuy façonné waat suñu ndawi réew yi, parce que tey mu ngi koy wax sànq, ñoom ci lu ñu ne mooy bon informel bi, parce que li muy wax petite micro industrie yooyu yëpp muy wax noonu, la plupart ci informel la. Donc nit mooy jóg rek dem jënd benn machine am, ñëw teg, commencé di defar ay mbuusu ndox di jaay. Am na ci responsabilité bu nga xam ni responsabilité état la, mooy le contrôle, la surveillance. Malheureusement gis nañ li fi am, gis nañ parfois ñu def ay descente, wane ay conditions yi nga xam ni nit ñi sax dañuy xaw a ragal di jënd ndox bi, parce que conditions yi nga xam ni accompagnement bi leen état war a accompagner pour ñu mën a ne ci condition pour mën a développer seen économie, askan bi jëriñoo ci taxawaay bu amu ko. Mu ngi wax sànq ci métrique or bi, xamuñu li ñuy produire, mënuñu xam njariñ li, parce que tey mënuñu la wax ni lii la gars yi di yóbbu, mënuñu ko xam. Te loolu dal ñu ci or bi, moom la ñuy ragal mu dal ñu ci gaz bi, moom la ñuy ragal mu dal ñu ci pétrole bi. Donc nañu jublu ci loolu. Boo xoolee même ci par exemple je prends le marché intérieur, dañu am problème mu maîtrise de l'information, mënuñu maîtriser entrée ak sortie ba tey. Looloo waral parfois nga gis ñu nga xam ni dañuy faral di denc, ñoom sax dañ koy wax tout le temps, dañuy faral di denc marchandise bi di ko bloquer pour yéegal bu événement yi di jëbe si, pour yéegal prix yi. Mais kan moo ciy loru? Sénégalais bi moo ciy loru. Kan moo war a def liggéey bi? Gouvernement bi moo war a def liggéey bi. Nan lañ mën a def ba mën a maîtriser loolu nga xam ni moom mooy information yu crucial, parce que économie véritablement information yi moo koy gérer. Nga mën a xam ni fii ak 6 mois yow fii ngay toll ci stock, ba mën a xam un peu mouvement yi avec les hommes d'affaires, nan nga koy organiser. Mais déedéet, dañuy bàyyi ba ñu këtt ni jonn, ñu jékki-jékki ni ceeb amul ci dëkk bi, prix yi yéeg, jékki-jékki ni soble bi, ñun suñu soble yàqu na. Sa waay mu ngi koy wax sànq, suñu soble yàqu na, léegi dañuy importer ji, mais même ci soble boobu ñuy importer dinañ débrouiller wu ba prix bi yéeg. Donc dafa am lu nga xam ni loolu laa efficacité, fan lañ ci toll? Est-ce que ñun ñu ngi ci loolu? Est-ce que nekkuñu ci taf yëngal rek? Est-ce que tey jotul ñu liggéey ci digitalisation, que ça soit douane bi, que ça soit police bi, que ça soit le port, que ça soit l'aéroport, ainsi de sorte que dañuy centraliser ces informations pour que ay experts ci mel ni ministère des finances man ci sukkandiku pour mën a def ay nattukaay yu baax? Parce que li nga xam ni mooy sa base économie, bu fekkee information yi ngay jot bu baaxul, yow mënoo am ay orientation yu baax, parce que données yi ngay basé wu pour mën a def ay orientation ci wàllum koom gi day daal di jaar à côté. Donc nañu góorgóorluwaat ci loolu. Man jàpp naa ni fii Sénégal toll, war nañu revenir à certaines bases d'efficacité, de performance surtout, et puis ñu moderniser le secteur informel, ñu accompagner leen, fexe ba nga xam ni sa waay mu ngi koy wax sànq, muy wax marché yi. C'est vrai, secteur informel bi, pour ñu jot marché public, c'est extrêmement difficile. C'est extrêmement difficile pour ñu jot marché public, c'est extrêmement difficile, parce que dafa am déjà problème mu qualité, parce que dañ leen a accompagner wul comme il faut. Nit ki day am initiative, man mun naa nekk porteur de projet, peut-être def naa économie, mun naa def stratégie marketing, mais maa ngi dugg ci benn production boo nga xam ni dafa peut-être ça touche dans le domaine de l'agriculture, am na beneen ci wàllu technique lu nga xam ne soxla na ko. Lan mooy rôle état ci kooku? Est-ce que waru ko accompagner pour que en plus de moom li mu am ci compétence pour mu mën a atteindre ses objectifs? Beneen affaire bi mooy yaa ngi koy wax sànq ci wàllu expérience. C'est vrai, parce que am na aussi en matière de passation de marché, am na ay règles yu nga xam ni selon les marchés dañ koy édicter. Mais nan lañ mën a def ba jox chance start-up yooyu comme niñ koy joxee étranger, fexe ba ñu mën a am jotandi ci yenn marché yi pour mën a bâtir cette expérience? Loolu nag volonté politique moo koy indi. Bu ñu amul volonté politique bi, li fi am rek moo fi am. Ku am 2 at daa di nu ñu koy waxee nga faagaagalu. 10 ans yi doo ci mus a yegg. Donc lii am rek mooy toujours ñuy jëli ji à l'étranger. Donc cette expérience là, il faut ñu bâtir ko, il faut ñu mettre aussi Cet esprit de concurrence entre ces jeunes là. Il faut que performance ak efficacité mu nekk seen cëslaay, ñu génn ci loxo bu gudd, parce que loolu yàq Sénégal. Tappale. Donc tey ci loolu la ñuy wootee, ci bonne gouvernance, ci loolu la ñuy woo le candidat de la continuité. Jàpp naa ne lii ñu ne nii, buñ ci continuer, Sénégal dana gën a dugg ci guut te dañ cee war a génn.
Bassirou Bey moo fi toogal candidat Tekki di Mamadou Lamine Diallo. Mamadou Aw, République des valeurs, Thierno Alassane Sall, ci wàllu artisanat, maanaam dafa bëri lool ci Sénégalais yi ñoo xam ni buñ xëyee ca mbaar ma la ñuy xëy, muy soit mbaaru tëgg mi wala mbaaru menuisier bi wala beneen mbaar wala ci bitig yeeg yëpp. Informel bi ak artisanat bi, sa candidat lu mu ci fas yéene moom?
Est-ce que xam nga, damay ñëwaat toujours rek ci diagnostic, parce que pour def programme bu baax, foog nga xam li fi am. Est-ce que xam nga ne entreprise yi nekk ci Sénégal yëpp, boo ko xayma, 97% yëpp ci informel bi lañ nekk? Et ñoom seen apport ci économie, ci PIB bi, 50% du PIB yëpp, 97% entreprise yooyu ñoo ko indi ci informel bi. Même ci ni ñuy recruter ñiy liggéey ci informel bi, 95% des emplois yi ñuy créé au Sénégal yëpp ci informel bi la. Te li état bi di def ci li muy investir, ci lu ëpp ñu koy jox mooy le petit taux bu ndaw bu entreprise formelle yooyu la ñuy jox li ci ëpp. Déséquilibre bu dafa leer. Tey artisan yi, li ñu gën a soxla, boo demee ci taux de bancarisation bi rek, ma wax ci artisan yi ñuy wax borom table yi ngay wax, est-ce que le taux de bancarisation Sénégal ñaata la? 19%. Pour nga accompagner fa ay entreprise ci loolu day jafe, parce que ñoom tamit dañoo gis ne ca banques yi, pour ñu am fa li ñu bëgg day jafe. Ñu ne ñun tey dañ leen di créer une banque populaire des femmes et des artisans sax la ñuy boole. Pourquoi ma wax femmes yi? Ndax femmes yi dañoo yor une manne financière bu extraordinaire ci Sénégal. Makumba, Makumba, sa koñ, sama koñ, koñu Guèye, foo dem am na ay leketu jigéen ñi fa nekk, groupement femmes yi, borom leket yi. Koñ bu nekk am na leket. Leket bu nekk dañ la naan buñ koy toj at bu ne ay millions la. Man sama jigéen ñi nekk Géejawaay, bëri naa ci ay groupement yi fa nekk. Képp ku ci toj yi mu lu mu gën a néew néew dina la génneel 2 millions 500 ba 5 ba 2 millions 500, 3 millions. Am nañ seen benn groupement sax bi ci génne 17 millions keroog. Ñu ne loolu, xaalis boobu noonu warul rek yem ci jël ci leket, jël denc ci suuf, déedéet. Xaalis boobu dafa war a jur, te état bi dafa war a def ay jumtuwaay yoo xam ne dafa war a accompagner ñooñu. Ñu ne dañu leen di créer une banque populaire. Banque populaire boobu noonu, ñoom seen bopp ñoom ñoo koy gérer, donc dina permettre.
Am nañ banque populaire bu pare, li ñu yore noonu, loolu la mooy banque populaire.
Waaw, léegi maa ngi ñëw.
Loolu mooy banque.
Déet, maa ngi ñëw. Léegi loolu lu mu jur?
Loo ci yokk rek.
Lu mu jur?
Loo ci yokk rek yàq.
Léegi loolu lu mu jur?
Loo ci, non mais.
Loolu lu mu jur?
Baal ma.
Waaw, xam nga, non, li nga wax, non, li nga wax.
non, Inspiration bi moo ñëw rek.
Waaw, inspiration bi moo ñëw.
Mais continuer sa développement.
Moo tax ma ne dafa amee leket.
Baal ma.
Dafa am xaalis mais amul lu mu jur leneen, te dañoo war a def link. Ma jël banque populaire boobu noonu ñu wax sànq ci mbay mi, ci ñiy bay. Mais boo demee ci baykat bi, exemple laa joxe, baykat bi jaay kilo dugub, moom muy génne ci moom mu koy jaayee peut-être 150 francs, mais boo xoolee fii bu ñëwee ba Dakar yaa ngi ci 600 francs. Delta boobu noonu baykat da daf ci perte. Am na keneen ku ci gagné koo xamante ne panier de kii koy jënd moo ci gën a sonn, parce que kooku 600 francs la koy jëndee, par ki ko jaay, ki ko bay 150 francs la ko jëndee. Parce que lu tax? Amul accompagnement de chaîne de valeur bi fa nekk noonu bu normal, bu ñu war a réguler. Et loolu, grâce à cette banque populaire, dinañ mën a tax chaîne boobu noonu dagg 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 yooyu noonu deñ, mu nekk un link direct entre baykat bi ak femme bi. Noonu muy amee entre baykat bi ak femme bi, noonu la ñu ñëwee aussi ci artisan bi. Ngaay ay artisan ñoo fa nekk. Ñun ñi fay jël tuuti ak der yi am ci Sénégal sax, ñuy wax ne tabaski par exemple, c'est combien de tonnes de der la ñu am, de peau?
Di nga indil sa waay problème nag, ndax ndànd la dëkk, wax na ci artisan yi ba pare tuddul ngaay, te yow yaa ngi laal ngaay.
Ah waaw, mooy xëy na moo gën a siiw. Te comme ñu ne dem nañ fa, président Thierno Alassane Sall, gis ngeen ko, dem na fa waxtaan ak ñoom, diis nañu ko seen i kii, mu doon lu nit ñi dund. Man même golf bee da ngay am li am na benn mini lu mu leen di wooyee mini ngaay, ñi mbaay ngaay def ña ngi koy def foofu. Mais li ñu constaté mooy tey matière première sax pour ñu am ko ñoom mu jafe.
Ah, der yi ñu ngi koy sëf ci camion yi di yóbbu.
Di yóbbu.
Der yooyu ngay sëf ci camions yi di yóbbu Maroc, ñooñu di la defari dàll ak i sac, di la indiwaat, di la ko jaayal, mais perte la te nga war ko mën a def fii, parce que accompagnement bi ci war moo amul. Ñooñu di jël der di ko jaay, peut-être amuñu accompagnement bi ñu war. Bu ñu leen der bi, au lieu ngeen koy exporter, jël leen, am na ay usine de transformation fii rek, ñu accompagner leen en termes de crédit, parce que nit ñi aussi dañoo am accès, dañoo am problème d'accès au crédit. Nit ki lu mu am business plan bu baax, bu amul accompagnement, te buñ ma wax DER wala buñ ma wax FNPJ.
Mais est-ce que du crédit bi dafa cher tamit?
Waaw, mais loolu lay wax, xam nga tey, parce que état bi moo deful, moo amul une politique d'accompagnement pour ces artisans là. Bu diisee trop, mënuñu si dem ñoom, déedéet. Foo nga yombalal leen l'accès au crédit, foog nga yombalal leen ñoom lu tax ñu war a mën a formaliser seeni entreprise. Entreprise bu informel, pour nga identifier ko déjà, pour mën nga accompagner, day jafe. Donc loolu dafa nekk un pan important bu ñu war a xalaat, te ñooñu dafa nekk ci programme bi, dañuy accompagner artisans yi ci loolu. Et mu amaat beneen volet bu important, surtout ci culturel bi nga wax, te loolu dafa ñëwaat ci artisans yi. Gis nga, identité dafa am solo, identité dafa am solo. Ñun dafa mel ni tey Sénégal dañoo commencé à perdre suñu identité boobu, et loolu foog ñu suuxalaat ko ci ndaw ñi di ñëw, parce que y a une génération peut-être bu xaw a romb, mais ñii di ñëw foog ñu wan leen ne yéen lii ngeen di lépp loolee war a mën a am, war na mën a jugee fii ci Sénégal. Parce que tailleur bi fi nekk di ñaw, bu ko client bi ñëwee war a mën a mu jaral ko mu dem jëndi à l'extérieur, ñëw di ko jaay fii, te mu mun a tuuteel boppam, parce que amugul dund logo patriotisme boobu noonu ci xolam. Donc loolu aussi dafay ñëw ci beneen plan, mooy éducation. Naka la ñuy éduquer suñu ndaw yi di ñëw ba jox leen seen amour boobu, seen cofeel boobu ci seen li ñuy def fii ci Sénégal. Donc da ngay dugal aussi ci éducation naka la ñuy ndax naka la xale yi di jëlee seen esprit, lu yaa ngi ko doon wax sànq, civisme boobu noonu, parce que loolu ci civisme la, xam ne lépp lu ñu mën a li ngay sol, li ngay sa jumtukaay yi ngay am, war nañ ko mën a defal fii, accompagner leen ñooñu loolu si loolu. Donc il faut qu'on accompagne ces entreprises. Taux de bancarisation ba foog ñu xool ko, foog ñu accompagner ci leneen te créer leen une banque boo xamante ne jafe-jafe yi ñuy am ci banque standard yii nii dootuñu ko am, dina leen permettre tey start-up yooyu ñuy wax ak création d'entreprise yooyu ñuy wax mu gën a woyof ci ñoom.
D'accord, léegi dernier tour de table. Ci pétrole bi ak gaz bi, yow junjoon nga sànq xaalis boobu bu ñëwee li ngeen ci fas yéene def, mais ku nekk 3 minutes rek mu yaatal, par exemple lan la candidat am nar ci xaalis boobu nga xam ne moo jóge ci pétrole bi ak gaz bi te war a tàmbali ren ji.
Waaw, jërëjëf. Loolu tàmbali naa cee wax. Mooy ni ma ko misaale woon rek ne at yi yëpp dañoo nekk ci bay, maanaam liggéey ngir pétrole bi, gaz bi ñu tàmbali ko exploité. Fi ñu toll nii presque liñ ci war a def yëpp def nañ ko. Am nañ yaakaar ne ren jéego bu bees bi ak candidat, suñu candidat Amadou Ba, mooy njariñ loolu ñu tàmbali di ko góob ak di ko séddale, séddale bu jaar yoon boo xamante ne ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Tàmbalee ko nag ci ndaw ñi, ndaw ñi gis seen bopp ci réew mi, parce que ndaw ñi itam dañoo yëglu de bu baax ba ñëpp dégg leen, laaj nañ seen cër ci réew mi te dañ cee war a jot te dañ ciy jot. Donc moo tax programme yi ma la doon wax sànq yëpp, loolu du ay programme mu campagne, loolu lu mën la ñàkk la te day am incha allah, parce que itam réew noonu lay doxee. Nit ñi bu ñu yëgloo li ñuy laaj dañ leen koy jox. Voilà, kon mbir mi noonu la demee. Ndaw ñi li ñu bëgg dinañ ko am incha allah. Léegi nag mbiru pétrole beeg gaz bi, liñ ci yaakaar mooy capacité financière u état bi, maanaam alal ji gouvernement bi yor di ko liggéeyee.
Day yokk.
Loolu lañ yaakaar mu yokku. Bu yokkoo, fan lañ koy def? Moom laa la wax sànq ne mooy benn P bi ma la naan la partage, ak beneen P bi muy prospérité. Boo bëggee ma tënkalaat la ko, mooy def ci nit ñi, liggéey ci nit ñi, ginnaaw liggéey bi ñu def at yi yëpp ci réew mi, liggéey ci nit ñi, prioriser l'humain, maanaam jiital soxlay doomu aadama yi, rawatina ci ndaw ñi. Wax naa la mbiru formation professionnelle, wax naa la insertion sociale de la jeunesse, lu mel ne bourse familiale yi, wax naa la solidarité, financement jigéen yi, mag ñi itam, yokk retraite yi, yaatal ko, parce que retraite ñi koy am mooy ñi am salaire, mais li ëpp ci réew mi ñi ngi liggéey te amuñu salaire, muy li ñu doon wax sànq, secteur ñi ñuy tuddee secteur informel wala baykat yeeg yooyu yëpp.
Amuñu retraite te dañ ko war a am, te dañ ko war a am. Jàppale mag ñeeg handicapé yi ak xale yi, soppi itam ni koom-koomu réew mi tëddee. Xam nga sànq moom ngeen doon junj di wax ci cordonnier yeeg yooyu yëpp, ba may dog sama rakk bi naan ko Banque populaire bi ngay wax am na ba pare. Te boo fa bëggee indi beneen banque, da nga leen di indil jafe-jafe. Mooy loolu, mooy li ñuy tuddee l'économie sociale et solidaire. Xam nga léegi ministère sax samp nañ ko, tuddee ko, jox ko mission boobu, promotion de l'économie sociale et solidaire. Maanaam ñooñu fa ñu nekk, lu mu tuuti tuuti ak lu ñu mën a jàppe ne ñàkk na solo, peut-être ay millions la wala ay dizaines de millions, du ay milliards, mais loolu moo yore réew mi. Parce que Sénégal bu fekkee ne deewuñoo xiif, xam nga du solde fonctionnaire yi wala solde ñu nekk ci secteur privé mooy dundal nit ñi. Même mbay mi sax du loolu. Ñi nekk fii yore ñaari t-shirt di jaay, wala am restaurant bu ndaw di ci jaay, wala yore benn quincaillerie bu ndaw di ko ci jaay, te foo dem fekk leen fa. Mais ñoo yore réew mi. Bu fekkee ne ñi ngi lekk di naan ba léegi, ñoo tax. Kon li war mooy fekk leen ñoom ci li ñu ne, jàppale leen ci ndimbal li ñu soxla ñoom ak li ñuy laaj.
Jërëjëf.
Da may rek ma junj.
Rapidement, waaw.
Ma junj ñetteelu P bi, parce que ba léegi waxuma.
Mooy?
Waxuma troisième P bi. P bu njëkk bi nee naa la mooy partage, mooy séddale bu jaar yoon. Ñaareel bi mooy prospérité, mooy naataange. Ñetteel bi P moom mooy paix rek, maanaam mooy jàmm. Ndax itam bala nga ne naam ne fa.
Boobu nag ngeen waroon a jiital nag.
Voilà, moom lañ jiital sax. Moom lañ jiital sax.
Da ngeen waroon a def paix, prospérité, partage.
Non, exactement noonu lañ ko bindee.
Waaw, kon baax na.
En paix vers la prospérité partagée. Noonu lañ ko Mais jàmm ji dafa am solo.
Très bien, waaw, looloo gën a jub ci xel.
Ndax
Kenn werantewul lool, moo tax ñu mën a toog fii di wax de.
Ndax pétrole bi ak gaz beeg yooyu yëpp, bu ñu continué wul di garanti jàmm réew mi, njariñ la duñ ci jot.
Jërëjëf.
Te suñu candidat mooy ki nga xamante ne.
Waaw, bul yaa boobu ba léegi nee nga ni muy doxee dafa neex kay, bul yàq nag yow itam sëñ bi nag, yaay yaa ñu yaay Waaw, jeexal nga nag.
Non. Man kay damay wax rek.
Merci beaucoup.
Damay wax sama xalaat rek. Wala ma yemale ko.
Waaw, dëgg-dëgg.
Waa, bismillah.
Bamba Ndiaye MSU moo fi toogal Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba mooy seen candidat. Yow Bassirou Bey nga toogal fi Tekki. Mamadou Lamine Diallo moom kes tekki na ba tàyyi ci pétrole bi. Lu mu ci nar bu toogee xaalis bi comme day tàmbalee?
Waaw, avant tout mooy ñu gérer ko bu baax, parce que li ñu gis ak li gis nga reportage BBC bi ñu fi defoon ak développement yi ci am derrière.
Te ñu laaj ko mu tiit ba naan: "Is it true?"
Oui, parce que gëmoon na ni Sénégalais yi, ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, au moins am nañ benn citoyenneté, am nañ benn esprit de patriotisme bi ba yenn yi wax dëgg Yàlla duñ ko def ci réew mi. Donc ku mu mënti doon nga doon Sénégalais quand même dana la tiital. Li ñu jàpp mooy tey dañuy sant Yàlla, parce que ñun ñu ngi ci doon woote depuis très longtemps, ñu ngi ciy wuy si, mooy dañoo war a industrialiser dëkk bi. Te jàpp nañ ni bépp ressource bu nga xam ni Sénégal am na ko, mu jóge ci pétrole bi, mu jóge ci gaz bi, mu jóge ci phosphate bi ak leneen ak leneen, dañ ko war a orienter sur cette politique d'industrialisation planifiée nga xam ni day laal secteur éducation, laal secteur santé, laal yeneen secteurs yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci réew mi. Donc tey pour ñu mën a financer suñu politique yi nga xam ni moom la ñu am, dañuy continuer di doxal li nga xam ni moom moo fi ne ak avec une bonne gouvernance, waaye caytu aussi li nga xam ni moom mooy jóge ci wàllu pétrole bi, di jóge ci wàllu gaz, ba nga xam ni Sénégal du ci ñàkk. Donte sax fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, am na ci ay contrat yu nga xam ni romb na, waaye nañ xool lan lañ ci yoon may ak nan lañ mën a def ba Sénégal mën cee gagné, li ñuy wax politique win-win. Donc tey ñun suñu politique mooy mettre au centre la lutte contre le chômage, maanaam xëy, parce que ñu ngi wax, mu ngi wax affaire secteur informel, ainsi de suite, mu ngi wax Banque populaire. Wax dëgg Yàlla, calebasse bu fekkee ni ci loolu lañ nar a développer Sénégal, bay boo ñu jaay Sénégal, parce que li war a financer industrialisation Li war a financer industrialisation mënul jógee ci banque yooyu, mënul jógee ci ay calebasse, parce que dañu soxla ay ressources Yu am doole, yu am solo, yu nga xam ne ci lañ war a tabaxee Sénégal.
Dafa rëy de.
Te dañoo war a jublu ci loolu. Ñoom bu fekkee ci calebasse yooyu lañ yaakaar distribuer, séddale ay millions, ainsi de suite, après ñoom buñ ko séddoo, kii am 10 000, kii am 15 000, kii am 20 000, après muy tourner, baax na.
Mais moom wax na léegi ni ñoom am nañ benn nouvelle banque buy ñëw, banque de développement 2024.
Waaw, ñoom li ñuy wax bari na nag. Ñoom li ñuy wax naan mu ngi ñëw moom bari na trop, te ñoom ñoo yor nguur gi fi mu toll.
Jërëjëf.
Donc nañu jóge ci loolu, nañu taxaw ci fexe ba ndaw yi am liggéey te ñu jàmmal ëttu Sénégal, fexe ba nit ñi aussi mën a liggéey ci jàmm, encadrer leen, accompagner leen. Financement yi, les taux là, yéen a ngi koy wax, mais réfléchissez sur ces taux là, parce que taux yi ngeen di wax ak li économie bi soxla, wax dëgg Yàlla, Yàlla ak Yàlla la. Donc nañu peut-être nañu revenir at ci yeneen émission, gën ko xóotal, incha Allah.
Jërëjëf Bassirou. Léegi Mamadou Aw, yow sa candidat moom nekkoon na ministre du pétrole, Thierno Alassane Sall. Ndax bu ñëwee, xaalisu pétrole boobu am na foo xamante ne nii fa la yaakaar ni fa la ko war a jëmee ngir Sénégal jëriñoo ko?
Waaw, moom kay am na ay secteurs yu ñu des secteurs cibles yoo xamante ne dafa soxla ñu leen accompagner. Mais pour fàttali rek ne estimation bi ñu def déjà ci pétrole bi, bi sama waaj ñoom bi ñu def déjà sur 3 ans yi, 250 milliards mooy nekk recette pétrole yi. Loolu doy na waar.
3 ans.
Sur 3 ans, 253 milliards. Et ñun sunu service de la dette bi rek, c'est 1600 milliards année. Problème mi ngi noonu. Waaye ba tey lu ñu ay ressources yu ñu am la, foog ñu xool financement yi.
Mais nag pétrole noonu la de, booy doog a tàmbali doo amagum lu bëri, parce que kële dugaloon xaalisam mooy fayeeku. Di fayeeku, di la sedd tuuti ba muy jot boppam.
Voilà, kon fallait ñu estimer déjà, xam nit ñi xam ne li fi nar a génn ci xaalis temps la. Donc ñun liñ ci gën a xalaat, gis nga, lépp lu ñu mën a wax industrialisation bi yëpp, am na fu mu war a am na fu mu war a am na caslaay bu mu war a am. Mooy lan? Accompagner la formation des jeunes. Il faut former cette jeunesse, il faut former nit ñi, former nit ñi ci wàllum santé, former nit ñi ci wàllum agriculture, former nit ñi ci wàllum industrialisation. Il faut former sur wàllum éducation. PME yi nekk fii, start-up yi nekk fii, faut les accompagner. Xaalis boobu dañ koy orienter ci loolu, parce que ñun on veut créer des champions. Et pour créer des champions, ci ay PME ngay tàmbale, mais PME yooyu, faut les accompagner financièrement, faut les accompagner dans le domaine de la formation et surtout dans les technologies de pointe. Parce que ñun, maa ngi la ko wax sànq, suñu ñeent poñ yi ci vision bi ñu am yëpp, l'accès c'est le numérique, la digitalisation. Et loolu foog ñu pousser ci loolu, former ci jeunes yu bari, parce que li ñu gis même dans le domaine technique, école boo demee tey, li ñu la naan le taux, même taux de réussite au bac, moins de 20 % la mooy les séries scientifiques. Et tey développement dëgg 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 dëgg, technologie daf ci war a nekk. Et loolu faut accompagner ce projet, faut accompagner en tout cas ce domaine. Et les ressources yu bëri en tout cas ci le domaine du pétrole, ci yooyu lañ koy accentuer, la formation et l'accompagnement des PME. Comme j'ai dit, les 3 premières années xam nañ estimation ba pare, mais foofu la ñuy accentuer en tout cas Les nouvelles recettes Du pétrole.
Jërëjëf. Jërëjëf. Mamadou Aw, République des valeurs, Thierno Alassane Sall mooy seen candidat yéen. Jërëjëf Bamba Ndiaye. Bamba Ndiaye MSU lañ ko gën a miine, mais waa Benno Bokk Yaakaar la fi toogaloon. Amadou Ba mooy seen candidat ak Bassirou Bey. Mamadou Lamine Diallo bu Tekki moom mooy seen candidat. Macoumba Bey moo fare woon ci kaddu gi. Seen émission géew bi doonoon bu njëkk bi nag ñu ko doon tàmbalee kon campagne bi ubbi tey jii. Di digge daje altine ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Ñu àndoon ci ak yéen kon ci wàllu technique bi, Abdou Thiam la woon ak moom Diallo. Ñu koy gërëm bu baax a baax, di ko sant. Jërë ngeen jëf. Ci kanam tuuti ngeen ànd ak Awa Mbaye ci seen émission géew bi. 18h ngeen ànd ak journal bi. Ñu leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Kon jërë ngeen jëf.
Publicité sur RFM.
RFM.
Le meilleur de la musique. Ci kilifteefu njiitu réew mi, son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, professeur Aliou Sow, jëwriñ bi ñu dénk aada ak cosaan ci réew mi, mooy amal samedi 9 fan ci weeru mars ca place du Souvenir xew-xew bu rëy ñu duppee ko Gala Gaynde série sénégalaise. Gala Gaynde série sénégalaise bi le nag dañu ko fas yéene amal ngir sukkali ak sargal ñi gën a xarañ te ràññeeku ci wàllum série télévisée ci Sénégal, ndaxte nag série sénégalaise yi bokk nañu ci liy gën a wane sunu aada ak cosaanu réew. Ci bile guddi dina ci joxe ay raaye yu Ama am solo. Dinañ fa amalit défilé de mode, humour ci teewaayu ay comédiens yu mag, concert ak artistes yu ci mel ni Cheikha, Mirma ak H the Best. Gala Gaynde série sénégalaise, samedi 9 mars 2024, lu ko dalee 20h lay tàmbale ca place du Souvenir. Bu leen ko kenn nettali.
Waaw Anta, bébé Kader dafa sëqat guddi gi yépp, lu ko dal?
Ah, du dara bàjjan, socc rek la, dina wéral boppam.
Moo Anta, xanaa xamoo ne xale bu tàmbalee di sëqat mbaa mu soj wala mu amee jafe-jafe noyyi, danga ko war a yóbbu kër docteur bi la gën a jege ca na mu gën a gaawe.
Jaru ko de bàjjan, jox naa ko garab bi mu fi amoon.
Déet Anta, xanaa xamoo ne lii ngay sofental mën na ko jural yeneeni jafe-jafe.